فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Bismillah, aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu fi tasaarifi l awaani min zawaati zaati tatara naxwa Taaha ma kafaani suma alin wa sihaabin saaramu waslal gawaani. Gan mbokk yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, di julli seent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmande Yàlla ci mboolem ay xalifaam, waaye di nuyu ki nga xam ne mooy saaxibul waxti, muy Mawlana Seexul Xayri. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu suñu bunt ci mboolem xadaraatu Yàlla yi, kooku mooy Mawlana wa Mawlaakum Seex Ousmane Mbow. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ko ndokkeel bu baax a baax a baax. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu di ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñu ngi suivre suñu émission yi di Kashiful Ilbas, moo xam ñu nekk ci biir réew mi, moo xam ñu nekk ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax rek ñëwaat nañ ak yéen ci beneen invité, muy ki nga xam ne miin ngeen ko lool, muy Oustaz Barham Diaw, dëkk Mboro, di muxaddam ci Cheikh Ousmane Mbow, di borom xam-xam. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, moom mi nga xam ne bokk na si ñi nga xam ne ñoo sos émission bi di Kashiful Ilbas. Wax dëgg Yàlla, nekk borom xam-xam, nekk borom xikma. Waaye tamit ñu ngi koy ndokkeelaat beneen yoon ci fan yi passé, nga xam ne gis nañ benn émission bu mu doon def di leeral ci wàllu tasawuf ci benn scène bu ñuy wax Las TV. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci xam-xam bu leer ba mu fa sotti ci wàllum tasawuf, nga xam ne dëgg-dëgg lu ñu war di waxtaanee la ci jamono bi. Waaye nag suñ jotaayu tey bi, xam naa ne dañ koy leb, duñ waxtaanee ci wàllu tasawuf, dinañ dugg si yeneen point yoo xam ne moo ñu gën a amal solo ci jamono bi. Kon dañ lay bàyyi, Oustaz Barham Diaw, nga nuyoo ak jaamu Yàlla yi lay suivre yépp, moo xam ñu nekk ci biir réew mi, moo xam ñu nekk ci bitim réew. Su ko defee après ñu dugg ak yow ci waxtaan bi nga xam ne moom lañ bëgg a séq ak yow. Bismillah.
Aywa, alhamdulillah. Bismillah arrahman rahim. Alhamdulillahi allazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilaalamina nazira. Allazi lahu mulku samawati wal ard wa xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira. Xalaqa al insana min nutfatin amshajin yabtalihi fa jaalahu samian basira, imma shakiran wa imma kafura. Faman shakara kaana jazaauhu jannatan wa naima wa mulkan kabira, wa man kafara lam yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi albashir wa siraaji almunir, sayyidi alawalina wal axirin, almabuusu rahmatan lil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Ibrahim, maa ngi lay fay nuyoo, di la ziyaara, di la ndokkeel bu baax, di la gërëm, di kontaan lool ci dalal gi ak kàddu yu teey yu fees dell ak maana ak nuyoo bu matale bi nga xam ne def nga ko. Bu ñu tënkoo ci sab nuyoo rek doyoon na sëkk, waaye buñ ci jaaree rafetal la rek, waaye sa nuyoo yóbbaale na suñu nuyoo, rawatina bu ñu nuyoo suñu sëriñ saaxibul waqti Mawlana Cheikh Ibnul Xayri, xafidahullah wa qaddasa sirra.
Amiin ya rabbi.
Suñ ko nuyoo, wóor na ne nuyu nañu alam bi yëpp.
Dëgg la de, wallaahi dëgg la.
Nuyu nañu alam uli, alam sufli ak mboolem kawnu bi yëpp nuyu nañ leen.
Dëgg la.
Waaye itam di nuyu suñu bunt ci moom, Mawlana Cheikh Ousmane, mi nga xam ne ku xam ku nekk xam ko ci xam-xam. Itam yëpp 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 xam-xam la ko jox. Yëpp, suba ngoon, guddeeg bëccëg.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu mooy sabab suñu ñëw fii tey. Day def nañ fa ay fan. Lu ma 6 fay fan tey ci buñ fi ñëwee léegi.
Ndeysaan.
Te defi boobu léegi bés bu Yàlla sàkk dañuy xëy di toog.
Allahu akbar, dëgg la.
Te toog yi ñuy toog yëpp ci ay jotaay xam-xam rek la. Moo tax waxoon naa ko rek ci suñu émission boobu nga doon junju. Am na combat bu ñu gën a miine. Waaye lépp loo gi dafa am ay urgence. Dafa am ay urgence loo xam ne mooy li war a gën a jiitu, li arab tudde al awlawiyat. Li gën a jaaru, li gën a war ñu gën caa njëkke taxaw. Loolu moo tax ñu jiital yàq-yàq yi nga xam ne mu ngi am ci biir faydu bi ñu nekk. Ndax waruñ xaar ñu bokk feneen wala ñeneen ñëw di ko réparer.
Dëgg la.
Mais ñi ko war a réparer mooy ñun ñi nekk ci dund ci faydu bi, am ñuy askanu faydu boobu.
Di ci dugal yi ci bokkut. Di ci woote ay pas-pas yoo xam ne jotewul dara ak la Cheikh Ibrahim oote woon. Kon balaa kenn di ca wax, ñun ñi nekk ci faydu boobu, ñun ñoo ci war a njëkk a wax.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax loolu nekk suñuy urgence. Moo tax waaye nañu xaar ci yu bëree bëri.
Ndeysaan, dëgg la.
Sëriñ bi ku am yitte la ci xam-xam, kon moo ko waxee sànq.
Dëgg la.
Mboolem domaine yi xam-xam yëpp, lépp loo xam lu yitteel diina ji la, mu ngi ci bind. Jotaay yi ñu doon am yëpp duut pour faydu bi rek, duut pour tarixa, mais pour diina ji la.
Dëgg la, dëgg la.
Kon ay ambition lu rëy la, bëtam sori na lool, fu sori la ko teg.
Dëgg la.
Te incha Allah tuuti ci kanam dana def ba adduna bi yëpp
Wallaahi.
di tëbboo wala di jàngee ci xadra bii.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Ñi Yàlla defal tawfiq danañ ñëw jokku si ci. Ñeneen ñi nga xam tam xëy na Yàlla def leen tawfiq, lu tere fañ nekk tam danañ jëlee ay njëriñ, danañ jàngee ci xadra bi nga xam ne xadra Sirul Abad la.
Wallaahi, wallaahi, dëgg la.
Mais bu tuutee ci bët ak rëy ci maanaa.
Wallaahi, dëgg la.
Ak rëy ci maanaa ak màgg fa Yàlla, te incha Allah balaa yàgg dañ ci xam dara. Incha Allah, te loolu sax commencé na.
Dëgg la.
Commencé na ndax sëriñ bi wax dëgg Yàlla foog naa léegi kenn umpatu ko, kenn umpaleetu ko.
Dëgg la.
Ndax ci ay njàngale, ay vidéo mu ngi fekk, mu ngi fu nekk ci réseaux sociaux yi.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu wax dëgg Yàlla ñëpp gis nañ ko ak bët. Su ko defee kon noonu la demee. Su ko defee kon jàmbaar jooju suñ ko nuyoo, wax dëgg Yàlla, nuyu nañ mboolem ñi mu njaboote ñëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Ay muqaddamam, ay ustaazam ak mboolem ñi nekk ci xadre sayda yeeg yëpp, bàyyiwuñ kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Su ko defee macha Allah ñu ngi ndokkeel ñoo ñëpp, tabarakallah. Kon Kay.
Macha Allah. Macha Allah yaa ustaaz, nuyoo bi am na solo. Tey def nga taaliqaat bu rafet, bu neex tamit ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ousmane Mbow. Te du ñàkk si biir waxtaan bi dinañ ñëw ak yow ci moom ak taxawaayam ci diine ji. Du ñàkk dinañ ci ñëw si biir waxtaan bi. Waaye dafa am ñetti mbir yu ñu bëgg a waxtaanee, yoo xam ne bëgg nañ nga def ci ay leeral. Bi si njëkk mooy xilaafa ak xalifa. Baatu xalifa bëgg nañ nga def ci ay leeral parce que dafa nekk ne dafa bëri ay pas-pas yoo xam ne tey mu ngi ci biir faydu bi. Te bu ñu fàttali ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne badal islaamu gariba wa sa yaudu gariba kama bada, tuuba lil xuraba, manil xuraba ya rasulallah. Yonent bi teg si ne buñ ko laajee ne ko ñan ñoo ñu tumuranke noonu, mu ne allazina yuslixuuna iza fasada nnaas, wa fi lafzil axar allazina yuslixuuna ma afsada nnaas Kon min sunnati.
sunnati.
Kon loolu taxawaay boobu gis nañ ne dëgg-dëgg Seyrul Abad am na taxawaay boobu. Yonent bi dafa wax ne diine yi tàmbalee na ci lu tuuti, tàmbalee na di tumuranke, te it ci tumuranke googu sa lay delluwaat. Yonent bi ñu laaj ko ñan ñooy ñu tumuranke ñooñu, mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy defar bu nit ñi yàqoo. Si beneen riwaay mu wax ne dañuy defar la nit ñi di yàq. Te gis nañ taxawaay boobu ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ousmane Mbow ak mboolem ñi ànd ak ñoom si moom si jamaa Seyrul Abad. Beneen bi tamit mooy xadis bi nga xam ne miin nañ ko lool, Cheikh Ousmane Mbow di ko jàng, muy xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne masalu qaa'im ala hududillah wal waaqi' fiha ka masali xawmin istahamu ala safina fa baaduhum alaaha wa baaduhum asfalaha fa kaana alladina fi asfaliha iza taqaw mina ma marru ala man fawqahum fa qaalu law anna xaraqna fi nasibina xarqan walam nuzu man fawqana wa in yatrukuhum wa ma aradu halaku jamian wa in axazu ala aydihim najaw wa najaw jamian. Nga xam ne Yonent bi moo misaale noonu diine ji. Te ala kulli haal Cheikh Ousmane Mbow ci jàngaleem bu yaatu leeral na ne diine ji Yonent bi loolu la ko misaalee, waaye tarixa bi dañuy jël misaal boobu ci biir faydu bi, dinañ jël misaal boobu. Nga xam ne Yonent bi daf ne ñi nga xam ne dañoo taxaw ci ndigle Yàlla yi, tey bu ñu leen doon misaal dafay mel ni comme gaal boo xam ne dañ doon def tirage. Léegi am ñoo xam ne gañe nañ yéeg ci kaw, am ñoo xam ne ñu ngi ci suuf. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf, bu ñu soxlaa ndox dañuy yéeg ca kaw mën a tànk ci ndox mi ci biir géej gi. Léegi nag bañ demee ba si yàgg ñu jàpp ne loolu daal coono la, li gën mooy ñu bënn gaal gi ngir mën a jot ndox mi direct. Te xamuñ ne bu ñu bënnee gaal gi, gaal gi dana yàqu, ñoom danañ torox, danañ daanu alku, ña ca kaw it alku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne buñ leen bàyyee ña def ñoom lañ bëgg, halaku jami'an, ñoom ñëppay alku. Bu fekkee ne téye nañ seen loxo nag, ñoom ñu mucc, ñi téye seen loxo mucc, ñoom it ñu mucc. Kon taxawaay boobu it dafa feeñ ci jamaa Seyrul Abad. Nga xam ne bokk na ci li nga ubbee léegi muy maanaam Cheikh Ousmane bëtam fu kawe fu sori la ko teg. Kon da nga ciy gis ñenn ñuy wax ne yéen de xanaa diw rek ngeen di attaqué, te xamuñ ne mbir mi dafa nekk mission boo xam ne waruñoo nekk ci biir faydu bi. Ñun gëm na li bàyyi indi dëgg la, lu dëppook alxuraan ak sunna la, nit nekk fi di ko yàq.
Di ci indi pas-pas yu wuteew alxuraan ak sunna. Ñu ko fi romb ne dañuy songi keneen. Loolu sax bokkul ci maandu. Lay maandu mooy ñu defar li nekk ci biir kër gi ba pare, balaa ñuy dem di régler ji leneen. Kon léegi bëgg nañ nga indi ñu leeral ci xilaafa. Buñ fa jógee, bëgg na ñëw ci yenn pas-pas yi nga xam ne mu ngi ci biir faydu bi. Xam ne ay pas-pas yu uteeg alxuraan ak sunna la. Mooy nit ñëw ci faydu bi gëm ne moom mooy Yàlla. Wala koo xam ne dana woote ne moom ku uutu baay la, gëm ne it moom mooy Yàlla.
Yàlla, dëgg la.
Ba pare bëgg koo layee ci waxi baay.
Dëgg la.
Ak tamit Cheikh Ousmane Mbow, taxawaayam ci diina ji ak lu la booleeg moom. Loolu mooy nekk suñu dernière question, waaye suñu première question rek mooy xalifa. Bu baatu xalifa daal, bëgg nañ nga defal ñu si leeral, incha Allah, ba nit ñi mën ko xàmmee, mën ko dégg, nga xam ne dootuñ ci mën a naxati nit.
Incha Allah.
Diggante xalifa Yàlla mooy lan?
Alhamdulilah.
Bismillah.
Alhamdulilah, Cheikh Ibrahim. Jërëjëf ci question bi ak yaatal gi nga ci def. Ñu ngi leen ndokkeel ci loolu bu baax. Di wax ne li nga wax muy dëgg. Xam nga wolof dafay wax ne yàqu-yàqu bu amee ci penc, ci penc lañ ko war a régler, lañ ko war a saafara. Te yàq-yàq yi ñuy dégg yépp ci penc mi la xewee.
Dëgg la.
Ci penc mi la xewee. Kon loolu du ñu wéet mukk di ko régler ci suñu biir nekk wala suñu biiri xadra, te yàq-yàqu yooyu mu ngi ci biti.
Dëgg la.
Loolu suñ ko defee dañuy wàcc yoon wa.
Dëgg la.
Te loolu dafay tolloog li Baay wax ne: azhiru ala taatikum kama yuzhiru gayrukum li isyaanihim, wa alaykum bil i'laami binnaas bima manaxakum allahu min al ulum wal maarif. Baay daf ne azhiru, na ngeen fësal, na ngeen feeñal taatikum, seen topp Yàlla, kama yuzhiru gayrukum bi isyaanihim, comme ñeneen ni ñuy fësale seen ko yàq, seen ko mooy Yàlla.
Ndeysaan.
Ni yàq yi fëse ba mun yéen seen defar na fëse noonu.
Ndeysaan.
Mooy tax fu yàq ga yegg, defar ga mën fa yegg.
Dëgg la.
Tey mboolem vidéo yi nga xam ne ay vidéo yu yàq la tey tasaaroo ci réseaux sociaux yi, boo ci tàppe ba di ko suivre, da nga gis ca ron ba ak correction boo xam ne bu Cheikh Ousmane def la.
Dëgg la.
Wala kenn ci njabootam bu mu def la.
Wallaahi dëgg.
Mooy importance su mbir mi. Mooy importance mbir mi. Tey fi ne amul ñi fi yàq ñëpp, mboolem lu ñu wax it loo xam ne ci ay yàq-yàq la ji faydu bi, tañ tasaare ko ci internet bi, soo demee da nga fekk ca ron nga vidéo Cheikh Ousmane boo xam ne buy corriger yàq-yàq yooyu la.
Dëgg la.
Kon loolu dafay dëppoo. Kon dafa fekk ñun kon li Baye wax ñun ñu ngi ca. Lu Baye wax ñu kon ñun ñu ngi ca. Kon ki jàpp ne ñun kat lii dañ ko war a ba wala ñi dañ leen war a ba te aw weneen yoon, leeral xam-xam rek te bàyyi ñi yàq ñuy continuer yàq, suñ ko defee dañuy wàcc yoon wi.
Dëgg la.
Kon ñeent bi doon wax ne ñoom ñooy ñimaanu ci diina ji, doonuñ ko doon.
Saxiix.
Ñi bàyyi waxoon ne ñooñu itam ñi ñim santoon nañu fësal, dégg nga, mbaax, nañu fësal topp Yàlla, nañ ko fësal, nañu fësal lay njub. Kon ñun boobaa itam dañuy wàcc yoon wa.
Yoon woowu, dëgg la.
Tey dañuy am toor, ñun ñëpp dañuy bokk alku, comme ni nga ko jàngalee ci xadis bu am solo bi nga xam moom nga ubbee. Yontu joxe ci misaal ci ñoo xam ne dañu bokk nekk ci bato bi wala ci gaal gi, dégg nga, bu ñu soxlaa ndox ñu dem ba ci kaw, ñu dem ba yàgg kat ñu gis ne kat dañuy déranger ña féete ca kaw. Ñu léegi daal comme ñun daal ñoo féete su nañu bënn gaal ga, bu ñu soxlaa ndox wut foofu.
Dëgg la.
Te xamuñ ne bënn googu ci la musiba gi am, ci la musiba gi nekk.
Dëgg la.
Yonentu mu ne bu fekkee ña ca kaw dañ leen bàyyi ñu def lañ bëgg, ñoom ñëpp dañu bokk alku.
Dëgg la.
Waaye buñ jàppee seen loxo ñu leen ngeen fi bënnee gaal gi, ñoom danañ mucc, ñoom ñëpp ñu bokk mucc.
Wallaahi dëgg la de.
Kon taxawaay Cheikh Ousmane loolu rek lay firi.
Dëgg la.
Loolu rek lay firi.
Dëgg la.
Kon dafa am ñu yàq, mu taxaw ñu yàq gi du am, du man, duñ nangu mukk di seetaan faydu bi ñu bokk ak yéen, ngeen di ko yàq, ñu toog di leen seetaan.
Dëgg la.
Loolu rek mooy liggéey Cheikh Ousmane. Su ko defee dafay encore daf ñuy delloo ci benn waxu Baay Ñas: wala budda lakum min taxyir manakir allati taqa'u fi l ixwan. Dégg nga?
Dëgg la.
Bil yadi wal lisaan kama fi l hadith. Foog lii nga xam ne mu ngi am ci mbokk yi, ci mbokki taalib yi, te jaarut yoon, bàyyi mu na ngeen ko dindi ak seen loxo, seen lammiñ, ak naqalu ko ci seen xol nam ñëwee ci xadis.
Dëgg la.
Kon xadis yonent la bàyyi fàttali foofu.
Dëgg la.
Yonent moo joxe woon ndigal loolu, ne képp ku gis lu jaarut yoon na nga ko dindee ak sa loxo. Loolu bàyyi jàngal nañu ne dindee ak loxo, sañ-sañ boobu nguur rek moo ko am.
Dëgg la.
Loolu dooley pouvoir la, moom moo am sañ-sañ boobu. Dégg nga, mu ne bu dee dindee ci làmmiñ nag, loolu borom xam-xam moo ko mën. Kon képp ku nekk borom xam-xam gis lu jaarut yoon, war nga taxaw wax ca.
Dëgg la.
Loolu beneen digal la encore.
Dëgg la.
Dégg nga, ku mënut loolu nag moom na féetewoo naqar la ko ci xolam.
Dëgg la.
Kon li olof di wax ne domp ci sot la bokk.
Dëgg la.
Bu fekkee Cheikh Ousmane moom la Yàlla may mu am xam-xam boobu, mu am gis-gis boobu, mu am addila yu mu mën a raddoo ñi nga xam dañuy dugal ay yàq ci biir faydu bi.
Ñi nga xam ne amuñ xam-xam boobu, amuñ dalil yooyu, nañ ko dimbali.
Dëgg la.
Nañ ko soutenir ci ay encouragement.
Dëgg la.
Ba ci vidéo bu mu publier nga j'aime ko sax, commenté ca.
Dëgg la.
Yaa ngi domp, Olof ne na domp ci sot la bokk.
Yaatal ko, partagé ko.
Dégg nga, mu ngi noonu.
Yëpp ci la.
Soo fekkee ñaar ñuy xeex, yow ngay wéy di domp ci di domp kenn ka.
Dëgg la.
Yaa ngay sot.
Yaa ngay sot, waaw.
Yaa ngay sot, du dëgg?
Dëgg la.
Kon j'aime ya ngay j'aime, commenté ngay commenté, ko encouragé, yaa ngi koy jàppale ca xeex boobu.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga, kon ñaari mu mun a am. Mooy bàyyi parce que def ne gannaaw loolu ak njulit newu fa. Dégg nga, gannaaw loolu ak njulit, ngëm Yàlla desul ci xol.
Dëgg la.
Dégg nga, lu jaarut yoon nga war koo xeex, xeexoo ko. Wala nga war koo xeex, mënoo koo xeex, la fa des mooy nga naqarlu ko, loolu kenn tëlewu ko.
Dëgg la.
Kon fexeel ba naqarlu loolu.
Oustaz, nga baal ma sax, maanaam li nga wax nii léegi, di bàyyi wax ne ni du ñàkk mukk ñuy soppi yi xew ci mbokk yi, ñu koy dindi ci suñu loxo, wala ñu koy dindi ci suñu làmmiñ, wala ñu koy naqar suñu xol. Dafa bokk ci leetar yi bàyyi wu ñes wax ne muqaddam yëpp dañ ko war a mokkal.
Dëgg la.
Ba pare jàngal ko seen taalibe yi.
Dëgg la, dëgg la.
Ci troisième lettre Jawahir Kon lii ñëpp la war.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Maanaam mën nañ ne daal ku mënul, ku mënta dindi sa loxo, am nga leneen loo mën, muy dindi sa làmmiñ.
Dëgg la. Ci lu wér.
Boo mënul dindi sa làmmiñ, am na leneen loo mën lu dul mooy naqaru sa xol.
Ci lu wér.
Te gën nga koo zoom, gën nga koo yombalal nit ñi.
Ci lu wér.
Mooy képp ka ca ne nga encouragé ko.
Ci lu wér.
Bisimilah.
Ci lu wér. Kon comme ni nga ko waxee, effectivement wax jooju fa mu ñëw, bu doon aw saar la, dañuy wax ne ab laaya la ca saar wa.
Dëgg la.
Mooy wax ji nga wax nii.
Dëgg la.
Kon ab texte la buñ jukkee ci lettre bi bàyyi waxoon ne ko taalib yëpp mokkal.
Wallaahi.
Wa hadihi al bara wa xifduha wajibu ala kulli muridin.
Dëgg la.
Aw kama jaa.
Dëgg.
Bàyyi wax na ni kon lettre bi war na ci bépp taalibe mu mokkal ko. Kon loolu santaane Cheikh Ibrahim la. Kon su ko defee loolu ñu war ko bàyyi xel. Beneen bi ci loolu ba tey, xam nga yonent bi encore dafa annoncé woon lu ko tiitaloon ci xeet wi. Dafa wax ne inni axaafa ala ummati ala aimmatil mudillina.
Ndeysaan, dëgg la.
Bokk na ci li ma ragal man yonentu, ci li ma tiit, mooy ëllëg ay njiit yu réer yu war a feeñ ci suma xeet wi.
Allahu akbar.
Bokk na ci li ma gën a tiit. Dégg nga, loolu yonent bi teeloon na ko annoncé. Moom loolu waxoon na ne parce que loolu li gën a mën a yàq diine ji loolu ci lay bokk. Xam nga ki ci biti mënta yàq dara ci diine ji.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye kii askanu diine ji di ci dugal ay pas-pas yu ci bokkul, di ci wax lu wérut, kooku mooy ki mën a yàq diine ji.
Dëgg la.
Waaye ba mu waxee loolu nag, wax na lu dalal xel. Ne waaye nag laa tazaalu taifatu min ummati zahirin ala xaq laa yaduruhum man xazalahum xata jaa amrullah.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye nag maa ngi dalal sama xel ci ne dana am kuréel goo xam ne ñoom danañ taxaw ci dëgg te duñ des di feeñal dëgg. Te laa yaduruhum man xazalahum, ku leen des, ku leen ñàkk dimbali. Da nga, xislaan mooy koo xam ne da nga ko waroon dimbali ci combat ba mu nekk, dimbali woo ko ca. Loolu mooy xislaan, mooy nga beccigal ko, ñàkk koo dimbali. Loolu leen wax. Mu ne ñoom danañ ca taxaw luñ ca néew néew, même bu fekkee dafa am ñu leen ca waroon jàppale, jàppale wuñ leen ca, loolu du leen yàqal, du tere seen combat day continuer.
Dëgg la, dëgg la.
Kon xam ne Cheikh Ousmane wéet na lool ci combat bi mu nekk.
Wallaahi sadaxta, dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Ñi ko waroon encouragé ci faydu bi bari lool te encouragé wuñ ko, ñi ko ci waroon jàppale lu bari lool te jàppale wuñ ko, ndax loolu yàqal na ko?
Dëgg la.
Yàqalu ko, dafa mel daf ko gën a motiver, dafa mel daf ko gën a yokk, gën a yokk, gën a yokk jom.
Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu yonent bi wax na ko. Kon wax na lu ko tiital, wax na nag lu dal xelam ne dana am ak saafara gu jógee ci ak kuréel, mooy kuréel gi ñu doon junj sànq ci départ bi.
Dëgg la.
Léegi bàyyi itam dafa mel ne moom tam am na lu mu signalé ne moom daf ko tiital.
Dëgg la.
Waaye yonent bi moom ay imaam la wax, ay njiit yu réer ci diina ji, waaye bàyyi kenn rek moo ko jaaxal la wax.
Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Dégg nga, xazintu lima alqa wa rabbiya kashifun Jamil kurub.
jamiul kurub.
Lu bàyyi doon naqarlu mooy lan? Zaimun yaquudu nnaasa Ajhalu talib.
ajhalu taalib. Dëgg la.
Waqad balaga seylu zuba ammatil balawa. Ci la doog a indi nag xazintu lima alqa wa rabbiya kashif. Yonentu kon dafa doon naqarlu ay njiit yu réer yu war a feeñ ci aw xeetam, te bu ñëwee ay yàq yàq lañu fay def. Bàyyi moom mu ni moom sax moom kenn rek ko jaaxal.
Dëgg la.
Koo xam ne daal bi mu dajeeg mu am na naqar lool, parce que kilifa la, jàngut.
Dëgg la.
Ba pare jiite mbooloo woo xam ne yu jàngale ñoo ko raw cim jàng.
Dëgg la. Wallaahi.
Nii la ko waxee de.
Dëgg la de.
Zaimun yaquudu naasa ajhalu talib. Gis naa kilifa goo xam ne, dégg nga, mu ngi jiite mbooloo.
Subhanallah.
Te moo leen gën a réer, mbooloo moom jiite ñoo ko gën a jàng. Dégg nga, bàyyi mu ne te bàyyi def daa daje, damaa daje moom, xazintu lima alqa, ban daal am naa naqar ci lii ma dajal, wa rabbi kashif. Waaye bi yonentu waxee annoncé njiit yooyu nga xam war na feeñ ci xeetam, njiit yu réer, dafa annoncé encore kuréel goo xam danañ taxaw xeex loola. Waaye bàyyi bi mu annoncé loolu tam am na kum signalé ne moom mooy xeex waa jooju. Moo tax la wax ne tamiatu li darki laytani ara rayatul islam taalu alal Dégg nga, bàyyi léegi nag tamiatu xemmem naa man Cheikh Ibrahim Li dar kii ku ñëw, ku ma ñëw dabaatal.
Aliya. Li tadaaruki.
Li ta tamit li ta, waaw, li tadaaruki. Léegi xemmem na ku ñëw pour dabaatal ko.
Dëgg la.
Léegi nag ci la am, ci la wax ne wax ju wóor, ci la am wax ne am na lu leer, lu ko leer ne dabaatal dana am. Yaqinan bi anna al Mustafa la yudrika Isa xayra sahbin ala al muthla.
xaala saadiqa alal Allahu akbar.
Xayra sahbin boobu nag mooy kuréel gi ñu waxoon la yazalu taifatu min ummati.
Ndeysaan.
Xayra sahbin boobu muy junj foofu, mu bàyyi la junj foofu, mooy kuréel gi ñu waxoon duñ dañ di fësal, di fësal dëgg ba mbiram Yàlla feeñ.
Macha Allah, dëgg la.
Léegi nag moo tax gis nga bàyyi kenn la signal ku ko jaaxal, waaye kenn la signal ku ko war a réparé, waaye mbooloo moom àndal. Dégg nga ñoom kon daanaka booy xool, waa gis nga daanaka booy xool kon mbooloo moom àndal, ñoom ñooy ñëw pour xeex waa jooju.
Wallaahi.
Kon loolu dafa nekk ay njàngale yu leer yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne Baye jàngale na ko ci mbiram mi. Su ko defee kon loolu bu feeñee tey warul jaaxal kenn.
Dëgg la.
Warul jaaxal kenn.
Dëgg la.
Yàq ki Baye doon junj gis nañ ko tey. Ñi taxaw di ko xeex tey gis nañ ko tey. Ci lañ xam ne kon Baye, Baye keneen la.
Wallaahi. Baye ndaanaan la.
Baye keneen la, leneen la.
Jàmbaar dëgg la, Wallaahi.
Ah, Baye keneen la, leneen la. Su ko defee kon muy noonu. Léegi nag yàq yooyu di am, dafa am loo xam ne même bu doon xam-xam la, dafa am loo xam yenn wax yoo xam ne ci pays bi, même bu doon xam-xam la, daganut wax ko ci kaw.
Dëgg la, dëgg la.
Xam-xamu xaqiqa la ca wér, wax ko ci kaw daganut.
Dëgg la.
Même bu fekkoon la ñu wax yàq-yàq wala wax yi rëy yañ wax, même bu fekkoon dagan na sax, waree su ko wax ci kaw.
Dëgg la.
Rawatina mu nekk ak yàq.
Dëgg la.
Ndax Baay def ne wa daaw ankumu tajaahur bi kalaami ahli alxaqaiq, baleen di fësal waxi ñooñ xaqaiq yi, la cay mbóot, seen waxi la cay mbóot, Wala seen mbir la cay mbóot ngeen di ko fësal.
Dëgg la.
Baay mu ne baleen loolu.
Allahu akbar. Dëgg la.
Baleen loolu.
Dëgg la.
Dégg nga, parce que lam mën a yàq moo tax. Ak wax ko ku ca warul jot, jot ca. Parce que xam-xam li Imaam Ali wax ne laa tadau al ilma, la tamnau al ilma ahlahu fa tadlamu, wala tadau fi gayri ahlihi fa tathamu. Xam-xam bu leen ko jox ku ko yelloowul, su ngeen ko defee da ngeen di tooñ.
Dëgg la.
Da nga, da ngeen di, bu leen jox xam-xam, bu leen xañ xam-xam ku ko yelloo. Ki moom xam-xam, ki ko yelloo, bu leen ko xañ, su ngeen ko defee da ngeen di tooñ. Dégg nga, boroom xam-xam bu nekk dafa am droit joxe xam-xam. Kon amoo droit xañ ko ña ko yelloo. Waaye nag bu leen ko jox ku ko yelloowut. Su ngeen ko defee da ngeen di bakkaaru.
Dëgg la.
Da ngeen di bakkaaru. Kon Imaam Ali wax na ne kon xam-xam, wax ko ñoo xam ne yelloo wuñ, yeggul ca xam-xam booba, loolu bakkaar la.
Dëgg la.
Loolu bakkaar la.
Dëgg la.
Su ko defee kon loolu bàyyi daf ko aaye. Ci la waxat encore wa alamu anna kashfa al asrar ar rububiyya bayna al mahjubina ashaddu inda Allahi min al haram. Fësal xam-xamu ñooñu, xam-xamu Yàlla bi, ak mbootu xam-xamu Yàlla bi nga di ko fësal ba ñooñu, dégg nga, asrar rububiyya, mbooti Yàlla yi la cay mbuut, xam-xamu Yàlla bi la cay mbuut nga di ko fësal, bàyyi mu ne loolu moo gën a garaaw def lu xaram. Ashaddu inda Allahi min al haram, moo gën a tar fa Yàlla def lu xaram.
Allahu akbar.
Kon ndekk ñi def loolu ñoom ñu ngi ci lu xaram.
Dëgg la.
Te képp kuy toggoo lu xaram, ku ne xam na ne kooku kenn du ko jox xam-xam. Ni ko Imam Shafi waxoon, dégg nga, al ilmu nuurun wa nuur la, wal al ilmu nuurun wa nuur la laa yu'ta lil aasi. Xam-xam leer la, te leeru Yàlla deesu ko jox kuy mooy Yàlla.
Dëgg la.
Te képp ku dëkk ci fësal mbooti Yàlla yi, yaa ngi mooy Yàlla.
Wallaahi.
Loolu Imam Shafi moo ko waxoon. Moo tax Baay bu mu waxee loolu ci la wax encore wa lakum fi rasulillahi uswatun xasana wa fi cheikhikum Tijaani kaana katuman li sirri wa kaana yanshuru kathiran assirru indi fi baytin lahu galaq daat mafatihu wal baabu maqfulun la yaktumu sirra illa kullu di thiqatin wa sirra inda li'aami nnaasi mabzul.
Ndeysaan. Ca Allahu akbar.
Dégg nga, Baay mu ne na ngeen am royukaay ci yonental Muhammad, waaye ci Cheikhu Tijaan mii itam na nekk seen royukaay. Moom kat ku mun a nëbbu mbóot la, ku mun a nëbbu mbóot la, ku mun a nëbbu mbóot la. Moo tax daana wax ci ay wéyam ni assirru indi fi baytin, man daal mbóot ci man, man Cheikhu Tijaan ni mel ci man dafa mel ni ab néeg boo xam ne ca la mbóot ma nekk.
Dëgg la.
Ñu tëj koog caabi ba pare caabi yi réer.
Allahu akbar.
Xanaa loolu moom Ah.
mooy mbóot ma génn rek. Waaw.
Xam nga caabi ya, bu fekkee ne caabi daa am ci loxo yu mu nekk, mën naa am bés mu ubbi ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye gis ne pour garaawal mbir mi moo tax mun dañ koo tëj ba pare caabi réer.
Dëgg la.
Caabi réer.
Dëgg la.
Ah, su ko defee kon loolu noonu la Cheikh Tidiane misaale ne mbóot noonu lañ ko war a nëbbee.
Allahu akbar.
Dégg nga, muy laa yaktumu sirra illa kullu di thiqatin. Mbóot ka koy nëbb mooy ki am confiance ci Yàlla, ki Yàlla óolu rek mooy nëbbu mbóot.
Dëgg la.
Waaye wa sirru inda li aminaasi mabzul. Mbóot nag ci nit ñi yées ñi, ñoom ñooy ñu yées ñi, ñoom ñooy weer mbóotu Yàlla. Subhanallah.
Subhanallah.
Lii wane na ne képp kuy weer mbóotu Yàlla amoo confiance.
Dëgg la.
Te ku amul confiance, Yàlla du la dénk mbiram.
Dëgg la.
Benn. Ñaareel bi, képp ku weer mbóot, baadoola nga.
Wallaahi.
Baadoola, dégg nga?
Dëgg la de.
Ah.
Dëgg la de.
Wa sirri inda li aminaasi mabzul, mbóot baadoole yi ñoo koy weer.
Dëgg la.
Dégg nga? Baadoole yi ñoom ñooy weer mbóot. Kon loolu njàngaleem Cheikh Tidiane la.
Dëgg la.
Su ko defee kon loolu ñun ñu war ci bàyyi xel bu baax, ñoo xam ne kon loolu ay wax yi la yoo xam ne bu fekkoon ne ñiy wax yenn wax yi ëpp yi tënkuwoon nañ ca loola, la baax ca ñoom sax duñ ko génne, waxatuma la ak li nga xam ne ay wax yi yàq la te wax yu bon la.
Dëgg la.
Te loolu lu jar a moytu xel, lu jar a moytu la.
Dëgg la.
Su ko defee dafa am loo xam ne nekkul ixtilaaf. Léeg-léeg dañuy faral di laye ni ñi dañuy utee dégg-dégg, parce que yeneen ci pays bi loolu la ñuy fokk. Wax na mbir mi machara bi ñoo ute, dañuy utee dégg-dégg ak yu mel, dafa am loo xam ne du ixtilaaf mais tafarruq la.
Dëgg la.
Dégg nga? Li ba li Alquran wax ne wal takun minkum umma yad'una ilal xayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yad'una anil munkar ulaika humul muflihuna wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaa'ahumul bayinat.
Anil munkar.
Dégg nga? Ba bi Yàlla waxee laaya jooju ne wal takun minkum umma, na am ci yéen kuréel gu taxaw di oote jëme ci xayru. Ci laaya jooju fa la Yàlla wax ne wala takunu kalladina tafarraqu, waaye bu leen mel comme ñi nga xam dañoo beddeeku. Kañ? Min ba'di ma jaa'ahumul bayyinaat, ginnaaw bi yëfi leeree ci ñoom, ñu beddeeku aw seen yoonu bopp.
Allahu akbar.
Kon uutey dégg-dégg ne wul foofu, mais ak beddeeku la. Kon ñooñu dañoo beddeeku wàcc topp.
Dëgg la.
Dégg nga? Kon ñooñu dañoo beddeeku wàcc topp. Alxuraan nag mu ne bu leen mel na ñooñu nga xam dañoo beddeeku ginnaaw bi yi fi leeree ci seen bopp. Ay leer na, waxi bàyyi leer na, waxi citoyen leer na. Dégg nga? Mboolem lu ñu oote ci pas-pas wérut, la koy daj mu ngi ñëw leer nañ ne laaju taawil, laaju interprétation, laaju dara.
Dëgg la.
Waaye ànd ak loolu yëpp fa lañ ko sànni.
Dëgg la.
Dem toppi, dem jël weneen yoon. Kon ñooñu du uute wuñu ay dégg-dégg, mais déedéet, ñoom dañoo beddeeku.
Dañoo beddeeku.
Dañoo beddeeku parce que indi wuñ lañ indi du ay dégg-dégg, mais ay toj-toj la, comme ni ko sëriñ bi waxe.
Dëgg la.
Ay yàq-yàqu bees lañ indi.
Dëgg la.
Ak ay pas-pas yoo xam ne jotul dara ak pas-pas yi diine.
Dëgg la.
Dafa uteeg Alxuraan ak sunna, loolu ak yàqu la.
Dëgg la.
Su ko defee loolu noonu la demee.
Dëgg la.
Ba léegi ñëwagu moon ci li nga ma laajoon.
Waaw, maa ngi bëgg nga ñëw ci xalifa gi.
Nit ma Yàlla ab Dëgg la, xalifa gi.
Xalifa gi, maa ngi ñëw ci xalifa gi. Ndax xalifa Yàlla mën na nekk Yàlla? Loolu tamit bëgg naa nga leeral ko, ndax xalifa Yàlla mën na nekk Yàlla?
Alhamdulilah. Xam nga mbiru xilaafa, Baay daf ci wax wax ju rafet ju neex, ndeysaan. Moo tax njàngale yooyu war na tax ñu bari buñ ko déggee ñu bàyyi xel ci loolu bu baax. Te xam ne Baay mbiram mi dafa yomba layal.
Dëgg la.
Parce que dafa wax, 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 am lu ne wax na ko.
Dëgg la, dëgg la de.
Moo tax dafa yomba layal. Moo tax ñun soo gisee ñu ñuy défendre loolu ak di raddu ñi nga xam ne dañuy oote yàq-yàq yooyu, dañuy nekk à l'aise parce que lay daf ñuy jege ba pare yombuñu.
Dëgg la de, wallaahi dëgg la.
Dégg nga li ma yàgg wax ne xadari boo fi nekkee waxi Baay yëpp la arrangé.
Dëgg la.
Waxi Cheikh yëpp la arrangé. Ay yëpp la arrangé, xadis yëpp la arrangé.
Wallaahi.
Waaye am na jotaay yooyu dem du bayti Baay yëpp leen arrangé.
Dëgg la de.
Dégg nga, du ay yëpp leen arrangé parce que am yoo boo ko fa jàngee daanaka xadara ba ñu bëri seen pas-pas yàqu.
Dëgg la. Wallaahi dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Léegi Baay dafa ne alxilaafa, Baay dafa ne alxilaafa an niyaaba. Xilaafa mooy lan? Alxilaafa an niyaaba, an niyaabatu an shaxs in kaana gaiban aw maata aw ajaza yaxtaaju lil xalifati.
Dëgg la.
Baay mooy alxilaafa, Baay mu ne déglul, alxilaafa mooy an niyaaba, mooy ak uutu. An niyaaba mooy ak uutu. Ñu ne ko Baay mu uutu ci la, mu ne an niyaabatu an shaxsi in ka, dégg nga, in kaana gaiban aw maata aw ajaza yaxtaaju lil xalifati. Bu fekkee nit ki dafa faatu wala mu faddu wala mu tële, ku mel nii yeyoo na xalifa.
Dëgg la.
Dégg nga, nit bu dee, bu fekkee dafa am lu mu nekkoon, lu mu yore woon, wala ci xilaaf gu mu toogoon, bu demee ba dee, kooku Kooku foog mu am ku utu.
Fa moom ku ko wut.
Bu tëlee itam la shakka dana wut ku ko utu. Bu fàddoo itam la shakka dana wut Ku ko utu, li ñu tuddee intérimaire.
Ku ko wut.
Dégg nga, foog mu wut benn intérim boo xam ne, benn intérimaire boo xam moom moo koy utu ci xilaafa googu. Noonu la bàyyi jàngale xilaafa. Dégg nga, mu ne aw istaxlafa tashriman wa takriman maa xuduril mustaxlif. Mu ne wala mu utal tashrifan wa takriman, ngir teral, ngir teraanga rek, wala teral kam samp.
Dëgg la.
Bàyyi mu ne loolu xilaafa ko mën naa am itam.
Dëgg la.
Xam nga wax na xilaafa ci ñett yi la mun a amee.
Dëgg la.
Nga uutu ku dee, wala ku tële, wala ku faddu. Bàyyi mu ne lii mooy ak uutu. Waaye nag mën naa am nga uutu koo xam ne daf laa uutal rek ngir teral la.
Dëgg la.
Dégg nga, ak ngir teral la moo tax mu samp la.
Dëgg la.
Bàyyi mu ne waxaad
Maanaam dafay gën a jege sax tey bi maanaa Cheikh Ousmane Mbow mën na nekk fii, teg la Mboro nga utu ko fa.
Maanaam lottut, feebarut, jógewu fi, waaye teg na la fa nga uutu ko. Waaye nag loolu may dugg si buntu teral ka nga fa teg mu uutu la ci nangam.
Très bien.
Point sangam.
Très bien.
Donte tam mën na nekk ne fàddu na foofu it.
Dëgg la, loolu misaal bu rafet la.
Dëgg la.
Misaal bu rafet la. Walillahi mathalul ala. Misaal bu rafet la. Waaye soo ko jëlee ci Yàlla dafay gën a kawe loolu.
Dëgg la.
Parce que toujours li ñuy misaale Yàlla, Yàlla day ëpp loolu.
Dëgg la.
Waaye da nga misaal misaal bu jege pour jegeel maana bi.
Dëgg la.
Moo tax bari Yàlla bari lu muy joxe ay misaal ci Alquran.
Dëgg la.
Daraballahu mathalan.
Waaw, dëgg la.
Da nga?
Dëgg la.
Kadhalika yadribu llahu al amthala linnaas, loolu bari na loolu ci Alquran.
Dëgg la, dëgg la.
Da nga? Xatta Yàlla misaal na boppam ci ab lamp.
Dëgg la.
Mathalu nuurihi kamish, Allahu nuuru samawati wal ardi mathalu nuurihi kamishkatin fiha misbah. Xam nga Yàlla ëpp na lamp.
Dëgg la.
Waaye daf la bëgg a jegeel leeram ni mel.
Dëgg la.
Nga xam ne amul kanam, amul gannaaw, amul penk, amul sow.
Dëgg la.
Day leeral boobu yëpp, loolu la ci Yàlla bëgg a jàngale.
Dëgg la.
Kon suñ la joxee misaal bu mel noonu, dafay jege loolu pour nga xam. Bàyyi ne kon léegi kon xilaafa mun naa am ñu teral rek samp la, waaye kala uutal, kala samp tëlewut, deewut, fàdduwut. Bàyyi mu ne wa hada ma li awliya illahi taala.
Allahu akbar, dëgg la.
Lii nag moom lay wali Yàlla yi am. Da nga? Bàyyi mu ne istaxlafahumullahu takriman. Da nga? Bàyyi mu ne Yàlla daf leen utal ngir teral leen. Da nga? Bàyyi mu ne wahum xulafaullah wallahu xaadir laa yaxiibu wala yamuut.
Allahu akbar, dëgg la de.
Bàyyi mu ne ñii wuli Yàlla, Yàlla moo leen utal, waaye du daa fàddu de.
Dëgg la.
Du daa dee de.
Dëgg la.
Du daa tële de.
Dëgg la.
Mais daf leen utal ngir teral leen.
Allahu akbar.
Waaye kan moom mu ngi noonu. Léegi nag lii Yàlla terale ay xalifaam, est-ce que Yàlla mënu ko doxal?
Dëgg la.
Te ñoom duñu fa nekk.
Dëgg la, mën na ko de.
Waaw wala déet?
Mën na ko de.
Yàlla mën na ko doxal te duñu fa nekk.
Dëgg la.
Kon bu leen fa sampee pour teral leen moo tax.
Dëgg la.
Ndax Yàlla defar na kawnu bi yëpp ba li fi war a nekk yëpp ne fi avant mooy bind doomu aadama.
Dëgg la.
Kon Yàlla ku pare la ci boppam.
Allahu akbar.
Yàlla ku pare la ci boppam.
Wallaahi.
Parce que bañ na ko ba sax doomu aadama bi mu gën a jox ay sañ-sañ ci pouvoir, moom la mujjee bind.
Dëgg la.
Ah.
Allahu akbar.
Dégg nga? Nga xam ne sax foofu nuance du fa am. Bu ñu waxoon ni doomu aadama moom la Yàlla njëkk bind, ñuy xalaat est-ce que kon nit bindul après bi ko Yàlla bindee, est-ce que du moo bind garab yi, est-ce que du moo bind suuf, nangam nangam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye gis Yàlla daa bind lépp ba lépp pare.
Dëgg la.
Mu doog a bind doomu aadama. Nga xam ne nuance du am foofu. Dégg nga?
Allahu akbar.
Ah, pour Yàlla wane ko man ku pare ci sama bopp laa.
Allahu akbar, macha Allah, dëgg la.
Dégg nga? Ah, dafa mel ne ku la defaral kër ba pare, tabaxal la kër ba lépp ne fa.
Dëgg la.
Mu oo la ñu la kay sanc.
Dëgg la. Dëgg la.
Kooku ku man boppam la, ku man boppam la. Kon Yàlla noonu la mbiram demee.
Kon daal moom Yàlla moom mu ngi teew.
Mu ngi teew.
Kon ñi nga xam ne gëm nañ ne bu fi xalifa Yàlla bi nekkee Yàlla neew fi, loo leen di wax kon?
Bàyyi mu ne Yàlla moo leen samp def leen ay xalifa, waaye Yàlla mu ngi teew.
Dëgg la.
Mu ngi teew. Bàyyi mu ne Yàlla xilaafam ni mu uute xilaaf ak doomu aadama nga xam ne day tële baa mu fàddu baa mu dee doog laa def xalifa. Mu ne bu Yàlla moom loolu amut.
Allah.
Bu Yàlla moom mu ngi fa. Mu ngi fa. Waaye daf la ko def ngir teral la.
Allah.
Waaye est-ce que ku xam lii war na woote ne moom mooy Yàlla?
Mukk.
Est-ce que ku xam lii dana wax ne moom mooy Yàlla?
Déedéet.
Kon lii woote Yàlla def la xalifa nga woote ne man maay Yàlla jooju, loolu moom ak riir mënta passé loolu.
Wallaahi, dëgg la.
Trahison mënta passé loolu.
Dëgg la, ak ñàkk xam tamit luy xalifa.
Mu ngi noonu. Kon bu ñu waxee lu ñu waxee coup d'état, dëgg nag lii mooy coup d'état. Bu fekkee mën nañ ko coup d'état divin, xaw ma bu fekkee dëgg, bu fekkee expression boobu baax na.
Lii tam si diffamation la.
Ah, mu ngi noonu, parce que ki la samp def la xalifa, dafa mel ne ku président Diomaye yónni woon ci ab gox rek, ni ko boo eggee nga teewal ma fa.
Dëgg la.
Xam nga la chaque kooku Diomaye la fa teewal.
Dëgg la.
Dañ koy xoolee bëtub Diomaye, dañu ne ah, kii moo fi teewal président. Kon suñu waxee ne président moo teew ci ñun, loolu day dagan. Xam nga dañ koy wax ci yenn jotaay yi des fois.
Dëgg la, dëgg la, waaw, dëgg la.
Waaye nag ka dem ca mbooloo mi ne man maay président.
Dëgg la.
Dégg nga?
Gëm ko.
Ah waaw, ba pare gëm ko, jàpp ne décret yeeg dogal yëpp ci moom lay jógee.
Wallaay.
Ah, xam nga ko ak ndof mënta pas, loolu mooy coup d'état.
Ci nax boppam la
Mooy coup d'état. Léegi nag ki def loolu digganteem ak Yàlla nag, xam nga kon kooku mu gën a réer ñëpp.
Subhanallah.
Dégg nga? Ànd ak na Yàlla waxoon ne wa ma arsalna min rasul illa li yutaa bi iznillah. Ana teel Yàlla teeloon naa leeral ne yónniwuma benn ndaw lu dul ñu topp ko ci ndigal Yàlla.
Bi iznillah.
Bi iznillah. Wa ma arsalna min rasul illa li yutaa bi iznillah. Topp gañ lay topp sax da nga cay am ndigal. Yow da ngay am ndigal ñu topp la. Kon du sax ku ne ngay topp de.
Dëgg la.
Nit, dégg nga?
Dëgg la.
Ka ngay topp day am ndigalu ñu topp ko. Maanaam loolu day Yàlla mu ngi ciy jàngale xalifaam.
Dëgg la.
Parce que xalifa Yàlla boo gis daa am iznun xaas. Daa am ndigal ci ñu war ko topp.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla mu ne du ma yónni ab yonent lu dul dañ koy topp, waaye ci ndigal Yàlla, ndax maa santaane nañ ko topp.
Dëgg la.
Dafa am ndigal buñ ko war a toppee. Du dëgg? Kon loolu njàngale bu sell bu leer. Léegi nag su ko defee kon loolu njàngale bi Yàlla buy war ne kon ku Yàlla yónni daf la samp pour nga oote jëmee ci moom.
Dëgg la.
Waaye du da ngay oote pour def sa bopp Yàlla. Loolu wax ju rëy rëy la.
Dëgg la.
Su ko defee kon loolu njàngale bu leer la ci wàllu xilaafa.
Bu leer Dëgg la.
Ci wàllu xilaafa.
Dëgg la.
Loolu moo taxoon Yàlla Comme lu mel ni jotoon naa, lu mel ni day am ay ndaw yu Yàlla samp wala ay xalifa yu Yàlla samp, seeni xeet def leen ay yàlla.
Dëgg la.
Loolu comme dafay am.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla jàngale ci biir Alxuraan, artu Isa ni ko: yow Isa, anta qulta li naas ittaxiduni wa ummi ilahayni min dunillah.
Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Yàlla teel a artu Isa ni ko: waaw yow Isa, ndax yow yaa wax, yow yaag say gaay, dégg nga, yaa wax say gaay nañ la topp yow ak sa yaay, ñu bàyyi ma man Yàlla mi sàkk.
Allahu akbar.
Dégg nga?
Dëgg la.
Dégg nga? Ñu bàyyi man Yàlla, man Yàlla mi nga xam ne man Yàlla mi nga xam ne maa sàkk, ndax Yàlla digal loolu? Lu Isa wax, dégg nga, maa xultu lahum illa maa amartani. Man Yàlla kat waxuma leen lu dul li nga ma digal. Mooy li ma waxoon sànq, aay bi ñu jàng sànq, ndaw bu ma yónnee dama ko yónni pour lan?
Ñu topp ko bi
Pour ñu topp ko bi iznillah. Dégg nga? Léegi kon waxuma leen lu dul la nga ma digal, mooy an abudullaha rabbi wa rabbakum. Falamma tawaffaytani kunta anta raqib wallahu ala kulli shay'in shahid. Dégg nga?
Dëgg la.
Waxuma leen lu dul la nga ma digal, mooy nañu jaamu Yàlla mi nga xam mooy sama borom di seen borom. Loo xanaa leer na.
Leer na nañu de.
Man du ma seen borom.
Dëgg la.
Dégg nga, du ma Yàlla, ndawam Yàlla laa. Bi ma yónnee ci ñoom, la ma leen wax mooy man ndaw laa, topp leen ma. Dégg nga? Waaye ñu jaamu suñu borom mi nga xam mooy Yàlla, moom moo leen moom.
Dëgg la.
Yàlla Isa mooy la Yàlla lii laa leen wax. Xam nga Yàlla dara ump ko.
Dëgg la.
Mais pourquoi muy layoo ko Isa ci téere bi, te lay wi ëllëg yawmal qiyaam la?
Qiyaam la, waaw.
Ëllëg yawmal qiyaam la, mais pour mu nekk njàngale.
Wallaahi.
Pour mu nekk njàngale. Léegi nag képp ku am xel war naa jàngee ci lii, war na caa waaroo.
Dëgg la.
Képp ku am xel war na waaroo ci lii, xam ne kon keneen du daggan ci moom mukk muy oote ak Yàlla. Ngir lan? Ngir moom xalifa bi Yàlla ba tax mu samp boobu def boppam Yàlla. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee,
Dëgg la.
Loolu tam la Yàlla waxal ab yonantu, ab yonantam la Yàlla yonantal Muhammad, moom tam mu teel ko artu, mu teel ko xamal lu mel noonu: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha ana fa abuduni. Yónniwuma kenn ci ñi la jiitu woon ci ay yonantu. Dégg nga, comme yow ni nga nekk ab yonantu, lu dul ne ba ma leen yónnee, dama leen wax, buñ wax nañ leen wax ne man maay Yàlla, nañ may jaam man Yàlla.
Dëgg la.
Dégg nga? Yónniwuma kenn ci ñi la jiitu woon ci ay yonantu, lu dul ne dama leen wax ne nañ oote jëme ci man, ne man maay Yàlla.
Dëgg la.
Dégg nga, xam nga kon lii Yàlla jàngal na ko yonent Yàlla Muhammad ci biir téere bi, ah.
Lu leer la de.
Dégg nga, Yàlla jàngal na ko yonent ci biir téere bi. Su ko defee loolu moo tax yonent Yàlla Muhammad, comme lii leer na ci moom, ànd ak ne Yàlla daf ko def pour jàngale, waaye yonent du jaxase yi fi.
Dëgg la.
Amul benn xalifa bi Yàlla buy def boppam Yàlla.
Dëgg la.
Duñ jaxase yi fi.
Dëgg la.
Kon mais su ko Yàlla defee njàngale moo tax. Mais yonent encore ñëw artuwaat ay saxaabam: laa tutruni kama atarati nasara ibna Maryam, fa innama ana abduhu, fa qulu abdullahi wa rasuluhu.
Dëgg la.
Dégg nga, yonent mu ne bu leen di ëppal ci man comme ni gars yi Isa yi ëppale woon ba ngeen may jàppe Yàlla, bu leen ko def.
Dëgg la.
Dégg nga, fa innama ana abduhu, man jaamab Yàlla la.
Dëgg la.
Fa qulu abdullahi wa rasuluhu. Dégg nga, na ngeen wax ne man kat jaamab Yàlla te it ndawam la.
Macha Allah.
Moo tax joxe Moussa naa joxe fii benn misaal, ma ne waaw, léegi texte yi ñu am mu leer nañ, Yàlla wax ko ci téeréem, wax ko ci ay yonentam, wax ko ci yonental Muhammad bi Yàlla yónni ci ñun. Moom yonent bi ñëw feddiliwaat loolu, feddiliwaat loolu. Léegi nag ki jàppe yonent boobu ab ndawab Yàlla rek, jàppe ko ab jaamab Yàlla, jàppe ko xalifaam, kooku ak ki ko defe Yàlla, kan moo gën a dal xel?
Dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, yowmal qiyaam bu ñu eggee, ñun duñ layoog moom.
Dëgg la.
Ndax dañ ne ko kat Yàlla mooy jàngale ci téere bi ne képp ku mu yónni, dégg nga, da ngay wax ne moom Yàlla mooy Yàlla.
Dëgg la.
Waaye yow mi mu yónni ndawam rek nga.
Dëgg la.
Yow itam ñu jàngee ci salaam mi nga wax ñu bu ñu ëppal ba def la Yàlla.
Dëgg la.
Moo tax defuñ la Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Yow tam dañoo jàng ci sa làmmiñ nga wax ñu ne bu leen ëppal ba def ma Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Moo tax ñun kon ëppalu ñu def la, ñu jàppale jàppale ab jaam.
Ñun moom ndigalam lañ topp.
Ci lu wér loolu jeex na.
Ndigalam lañ topp.
Ndigalam lañ topp.
Topp nañ ndigalu Yàlla
ak ndigalu yonent Muhammad.
Dëgg la.
Kon ku nekk ci lii, wax dëgg Yàlla, moo gën a dal xel ki nga xam ne dafa jàppe yonentu ab Yàlla, te loolu du ko amal lay mukk.
Dëgg la.
Du ko amal lay.
Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Bàyyi suñu sëriñ itam, man boo bàyyi damay continuer rek, bu fekkee daa am da ngay dugal ay question, sinon moo continuer.
Xam naa ne diggante li nga fa yaatal bëri na trop, mais daaneel la rek, daaneel la, après ñu dem ci deuxième question bi, incha Allah, ndax mu ngi yaatu.
Bàyyi encore suñu sëriñ ñëw encore leeral, gën a feddali loolu: fa ma iddaa nasara xalli anka wa qul ma chita fii bila shakkin wala Wala wahamin.
bila shakkin wala wala waham.
Dégg nga, yonent Yàlla Muhammad daal boo koy tagg, moytul la gaa yi Isaa yi waxoon seen yonentu. Mbay mu yow daal Booy tagg yonent ci ay maqaam yoo koy jox, fexeel ba moytu loolu rek.
Ndeysaan.
Lu mooy loolu ci ay maqaama, jox ko ko.
Allahu akbar.
Xam li njàngale bu leer na.
Kon kay lii mooy xadis bi yonent bi wax rek.
Waaw, mooy xadis yonent bi wax, dégg nga?
Dëgg la.
Bu leen ëppal ci man, bàyyi moo tax bàyyi ne ko yéen tam bu leen ëppal.
Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Bu leen ëppal na yonent waxoon ne gaa yi Isa nañ ëppaloon, bàyyi mu ne ko ni bu leen def na gaa yi Isa yi def.
Dëgg la.
Kon bàyyi def ma day tontu ci xadis bi.
Dëgg la.
Kon yéen daal fexe leen, yéen njabootu yonentu.
Dëgg la.
Dégg nga? Fexe leen ba bu leen ëppal na gaa yi Isa yi ëppale woon.
Dëgg la, dëgg la.
Kon bu ngeen koy tagg daal, ma xam bu dem ngeen koo rang.
Dëgg la.
Ba mu des, ba mu des, ba mu des, ba mu des mooy ba mu des loolu.
Dëgg la.
Dégg nga? Dégg nga? Bàyyi waxaat encore ne loolu ci xaq yonentu la.
Dëgg la.
Mais ci xaqam moom. Pour wane ne yonentu Isa Yàlla layal na ko.
Dëgg la.
Yonentu Muhammad Yàlla layal na ko, layal na boppam.
Dëgg la.
Léegi bàyyi tam encore layal na yonentu, ñoo layal boppam. Bàyyi mu ne wa aidukum billahi min kufraani ni'mati wa wada'i shakwa mawdia shukri haythu inni daal la xaaliq. Man ci Jawhar Rasail. Bàyyi mu ne wa aidukum billahi, maa ngi leen di wattandikuloo Yàlla. Dégg nga? Min kufraani ni'mati, ci weddi ay xéewalam. Wa wada'i shakwa mawdia shukri, ak njàmbat ngeen di ko teg place su sant.
Dëgg la.
Fa ngeen waroon a sante ngeen njàmbatee fa.
Dëgg la.
Bàyyi mu ne ngeen moytu loolu.
Dëgg la.
Haythu inni, ngeen xam ne man tamit daalun kuy tegtale la, kuy wane yoon la. Lastu bi xaaliq, duma bind, duma Yàlla.
Allahu.
Haysu inni daalun laa xaaliq.
Dëgg la.
Man kuy wane yoon la, kuy tegtale aw yoon la.
Dëgg la.
Mais laa xaaliq, duma Yàlla bi bind.
Allahu akbar.
Dégg nga, ma ci Jawhar Rasail.
Te nasu sarix.
Nasu sarix, nasun sarix yujad fii Jawhar Rasail.
Allahu akbar.
Dégg nga, mu ngi ci biir Jawhar Rasail.
Saxiix.
Bàyyi mu ne kon mu ngi noonu. Kon lii njàngale bu leer la, haythu inni daal laa xaaliq.
Wallahi, wallahi.
Dégg nga?
Wallahi.
Lii lu leer la.
Dëgg la.
Ñu déggaat ci làmmiñam encore, bàyyi waxaat ci làmmiñam ne lastu bi ilah.
Dëgg la.
Lastu bi ilah, baax na loolu.
Dëgg la.
Lastu bi ilah walakin tatlubu Allaha minni.
Dëgg la.
Man duma Yàlla, ànd ak na Yàlla ngeen di wut ci man. Waaye duma Yàlla. Loolu bàyyi wax ko ci kese, ñëpp di ko dégg.
Dëgg la, dëgg la de.
Ci siru ziyaara, ci ziyaaratu shukri boog, ziyaaratu shukri.
Waaw, dëgg la.
Dégg nga? Bàyyi mu ne lastu bi ilah walakin tatlubu Allaha minni. Man duma Yàlla, waaye nag Yàlla ngeen di wut ci man, ngeen di sàkku ci man.
Dëgg la.
Kon wax dëgg Yàlla, ku xelu kay doo jaxasee fi.
Lu leer la.
Ku xel wax dëgg Yàlla waroo jaxasee fi. Kon lii su ko defee ay njàngale yu leer la yoo xam ne
Macha Allah.
yu am solo la.
Dëgg la.
Balaa ñu ñëw ci wax ju leer jooju Yàlla waxoon ca Isa nag la yi bàyyi firee laaya Isa jooja.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Incha Allah.
Xam naa di nga ci dugg parce que aaya jooju daanaka mën naa ne sax tënk na suñu waxtaan Parce que dafa am deuxième laaj bi ma la bëgg a laaj.
Waaw. mooy jeexal wax ji, waaw.
Boobu daanaka mën nañ ne sax mooy feebaru ñoñ faydu bi tey. Duñ ne feebaru faydu bi, ndax faydu bi amul feebar. Cheikh Ousmane Mbow loolu lay wax, faydu bi amul feebar.
Dëgg la.
Waaye ñoñ faydu bi ñoo feebar. Parce que nan lañ mën a demee ba jamono nit bëgg a gëm ne dafay ñëw ci faydu bi pour nekk Yàlla. Léegi nag loolu bëgg nañ nga defal ñu si ay bayaan, parce que tamit boo xoolee ñu bëri ci loolu la ñuy sukkandiku di def lu uteeg Alquran, di def lu uteeg hadis. Ba pare nag jàppee ko ne ci faydu lañ dugg ba mën a am maanaam ki pouvoir boobu di def lu uteeg Alquran ak hadis te dara du leen ci fekk. Boo waxee ñu koy jéem a lay ci xaqiqa. Te gis nañ bu yàggul dara Cheikh Ousmane Ba di jàngal ne xaqiqa ak sharia duñ wutee. Te Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu dafa wax ne samay taalibe maa ngi leen bi jaahir sharia wa nurul mubin rabbi salikina bila shakkin wala rib. Ba pare moom mu wax moom ci xaqam moom Baay wasaana ilaahi nafsiya dëhra laa ura amilu ila ma laysa fi sharia jaiza. Man bàyyi sama diiru dund doo gis ma def lu uteeg sharia. Kon da ngay gis ca faydu bi da nga fay fekk ay fecc te bokkut ci li bàyyi programme ci faydu bi.
Dëgg la.
Te bokk na rek ci dalil bu gën a leer. Bàyyi feccut, feccluwut, doo fekk benn njabootam buy fecc. Kon képp kuy fecc askane la ko ca bàyyi, waaye du Baay Ñas.
Dëgg la.
Léegi nag da nga fekk ci biir faydu bi ñoo xam ne ñu ngi sos mbooleem loo xam ne day uteeg diina, bëgg ko ak askane la bàyyi, te bàyyi moom nee na moom ci sharia laa yor samay taalibe ak xaqiqa bu leer. Léegi kon bu fekkee ne nit gëm na ne mooy Yàlla rek, war na sharia, génn na moom cadre sharia. Ndax bu fekkee ne gëm na ne moom mooy Yàlla biy dox ci kaw suuf, wala képp ku ñëw ci faydu bi Yàlla nga, wala li fi dajee nii yëpp Yàlla la, kon loolu da ngay weddi diina, weddi Alxuraan, weddi xadis. Léegi nag loolu yan bayaan nga ñu si mën a indil yu gën a leer ci jaamu Yàlla yi, gën leen jegal mbir mi, gën leen xamal ne tamit bàyyi d'accordul ci taalibe wala nit kuy nekk Yàlla? Loolu bëgg nañ nga indil ñu si ay bayaan yu leer yoo xam ne dafay tegu si nassu bàyyi, yoo xam ne bàyyi ko bind. Loolu moom bëgg nañ nga defal ñu si ay leeral, incha Allah. Bismillah.
Alhamdulilah, jërëjëf Cheikh Ibrahim. Ñu lay ndokkeelal bu baax, di rafetlu question bi ak ni nga ko rabbee, ni nga ko tegee. Mu nekk question bu am solo.
Dëgg la.
Boo xam ne comme ni nga ko waxee, jàngoro ju rëy la ci faydu bi.
Dëgg la.
Jàngoro ju rëy ci faydu bi.
Dëgg la.
Li ko indi nag mooy ñi wootu ay muqaddam tamatuñ lañ doon.
Dëgg la, dëgg la, surtout.
Fayda bi bu fekkoon ne muqaddam matoon nañu ay muqaddam, problème bi du am.
Dëgg la.
Parce que problème yëpp mu nga am ca départ ba. Ca départ ba.
Dëgg la.
Jàngoro ji yëpp fa muy toppee taalibe yi.
Ndeysaan.
Fañ leen jës boo la.
Wallaahi, dëgg la de.
Dégg nga, fañ leen jës boo.
Dëgg la de.
Fa lañ jëlee jàngoro jooju te kenn saafaru ko.
Dëgg la.
Dégg nga, moo tax Baye waxoon ci wax ju doy war: wa hada al maqaam azimul gharar li anna ghararuhu ala al aqaid.
Dëgg la.
Fa fihi ma yuhawwid wa yunassir wa yumajjis.
Way ma gis, dëgg la.
Wa lidalika saaxibu la budda la yufaariq alcheikh al kaamila al aarif in kaana lahu shafaqatun bi diinihi aw bi nafsihi.
an Dëgg la.
Ba mu ne maqaam, maqaamaa ngi maqaam bu ñuy jës boo taali fekk maqaama jës bu doon jàngale.
Dëgg la.
Waaye bàyyi na muy nag ab maqaamaa ngi nag boo xam ne azimul gharar, lu màgg ak gravité la.
Dëgg la.
Lu màggug dangerosité la. Lu tax? Parce que li anna ghararahu ala al aqaid.
Dëgg la.
Parce que dangerosité wu maqaama bi, gravité wu maqaama bi dafa laal pas-pas.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax mu garaaw.
Dëgg la.
Bu laaloon sa yaram, sa bakkan, sa alal, yooyu garaawut.
Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Boo doon xañ àdduna, yooyu garaawut.
Dëgg la.
Mais li tax mu garaaw mooy dafa laal pas-pas.
Dëgg la. Dëgg
Dégg nga, moo tax bàyyi ne kon fa fiihi ma yuhawwid wa yunassir wa yumajjis. Nit mën na faa doxee pas-pasam yàqu, bu jógee fa nekk majus ba yahud ba nasaraan.
Dëgg la.
Loolu bàyyi mu ne kon lu garaaw la.
Dëgg la.
Moo tax bàyyi mu ne képp ko yegg si fii, foog na ànd ak sëriñ boo xam ne sëriñ bu mat la. Sëriñ bu mat la bu yegg ci Yàlla.
Dëgg la.
Mooy li ma waxoon sànq. Kon problème bi yëpp ci départ bi mooy ñàkk sëriñ.
Dëgg la.
Ñàkk sëriñ.
Dëgg la.
Te li yëpp li ko indi, xalifa bi Yàlla bu feeñee jamono, ay nit lànk, ñàkk a topp xalifa bi Yàlla boobu, mën naa indi cànkatu gu nekk.
Wallaahi, dëgg la.
Cànkatu gu nekk mën na ko indi. Parce que mbërët yay dog. Bu mbërët yi dogee nag, dégg nga, xawaatir yi ngay jot ay xawaatir yi seytaan lay doon.
Dëgg la.
Yow nga jàpp ba léegi sa mbërët ma nga fa te fekk yoratoo mbërët.
Allah.
La lay dikkal ay xawaatir seytaan la.
Dëgg la.
Loolu ko indi.
Dëgg la de. Dëgg la.
Waaye fekk yaa ngi branché wu ci xalifa, da ngay am mbërët bu set bu sell. Te da nga ànd ak jokkuwaay, da nga ànd ak ku lay yar toujours di la régler.
Dëgg la.
Boo naree déraper, boo waxee lu warut a wax ak yu mel noonu. Xadri bii ku ne xam na ne Cheikh Ousmane, waxuma la nga def vidéo ba pare de.
Dëgg, noonu lay doxee. Dëgg la de.
Waaye ci biir waxtaan bi ci kanamam.
Dëgg la de.
Boo juumee ma la taxawal.
Wallaahi.
Mu corrigé la.
Wallaahi.
Ah.
Dëgg la de.
Mu corrigé la de.
Xam nañ ci dara ñun ñëpp xam nañ.
Xaarut nga def vidéo ba pare.
Dëgg la.
Te benn da ngay def vidéo ba pare sax mu taxaw xoolaat vidéo bi.
Dëgg la.
Balaa ñu ko publier.
Dëgg la.
Xool la ca baax, la ca baaxut.
Dëgg la.
Dindi lii, dindi lii, dindi lii.
Dëgg la.
Subhanallah, kooku yarkat la.
Wallaahi.
Ah.
Wallaahi.
Kon kooku yarkat la. Su ko defee kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon mu wax ne kon jàngoro ji mu ngi toppee taalibe yi ca départ ba.
Dëgg la.
Ca départ ba la toppee taalibe yi. Su ko defee loolu moo indi ku nekk fëgg dërëm jàpp boobam Yàlla ak yu mel noonu. Te loolu wax dëgg Yàlla ak ndox mën ta passé loolu. Te loolu jox nañ ci ay misaal yu bëree bëri.
Dëgg la.
Bàyyi jàngale ci ay jàngale yu rafet, Cheikh Tidiane tam noonu. Waaye buñ indee rek wax Ibnul Arabi al Xaatimi ba mu waxoon, nga xam ne mesure bëgg nañ ko lool.
Dëgg la.
Xam da caa wax wax yu xaw mel noonu.
Dëgg la.
Ànd ak ne moom sax insisté wut. Dafa sikki sàkk. Kon dafa desee am moom xëy na góor Yàlla yi ànd ak li muy màgg mag, kon xam ne Ibn Arabi al Xaatimi daanaka wax nañu daanaka ci ñu ëpp ñu bind ay téere ci àdduna bi ci la bokk.
Dëgg la. Wallaahi.
Li mu ci téere kenn xamul toll.
Dëgg la.
Kàngam la boo xam ne foo laalee tasawuf rek, da nga gis turam génn.
Dëgg la. Dëgg la.
Kàngam nga xam ne ci tasawuf, waaye am na ci ay dérapage yoo xam ne ko doon dal ak yu mel noonu.
Dëgg la.
Ba mu egsi fii ci diggante Yàlla ak nit dafa am problème.
Dëgg la.
Dégg nga, ci la wax ar rabbu xaqun wala Abdu xaqun, yaa layta shi'ri manil mukallaf.
Mukallaf.
In qultu abdun fal Abdu maytun. Aw Yàlla dëgg la, mooy Yàlla, jaam bi Yàlla la. Waaye su ma waxee loolu te man gis naa ne su ma nee jaam bi Yàlla la, jaam bi day dee.
Dëgg la.
Su ma nee Yàlla mooy jaam bi te Yàlla kenn du ko togg jëf.
Dëgg la.
Xam nga ki am na problème. Lii la wax sànni.
Dëgg la.
Lii la wax sànni.
Dëgg la.
Kon kii dafa am problème.
Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Kon kii au moins taxaw na. Taxaw na taxawaay boo xam leer na ko nit moom mënta nekk Yàlla.
Dëgg la.
Parce que boo ko defee Yàlla dafa am yeneen yuy taxaw sa kanam.
Dëgg la.
Soo defee nit Yàlla.
Yoo xam ne doo ko mën a régler.
Soo def nit Yàlla, feebar a ngi ñëw.
Dëgg la.
Lott ngi ñëw.
Dëgg la.
Tële ngi ñëw.
Dëgg la.
Takk jabar ngi ñëw.
Dëgg la.
Am doom ngi ñëw.
Dëgg la.
Dem douche ngi ñëw.
Dëgg la.
Leen ak leen a ngi ñëw.
Dëgg la.
Te koo mënta nekk Yàlla.
Dëgg la. Te xam nga ne laa budda dee ngi ñëw sa kanam.
Waaw, la bu dee ngi ñëw sa kanam.
Dëgg la.
Mu gis lii, mu gis lii, mu xam ne kon lii daal, kon kii mun mu ko def Yàlla, mu teg nee.
Wallaahi.
Dégg nga?
Dëgg la.
Te ànd ak ne jës mu am ci Yàlla dafa dem ba jàpp ne Yàlla fi nekk.
Dëgg la.
Su ko defee boobu mooy tax nga jàpp ne kon jàmm bi Yàlla la.
Dëgg la.
Mu gis encore ne bu defee Yàlla jaam bi itam, comme lii rek moo fi taxaw.
Dëgg la.
Yàlla mënta nekk jaam bi. Dégg nga, jaam bi itam mënta nekk Yàlla. Bàyyi ne ko kaay ma réglé la.
Ca Allahu akbar.
Dégg nga, ma ci Jawahir Rasail.
Dëgg la.
Dégg nga, bàyyi ne ko walakin al xaq anna rabba laysa bi abdin.
Ndeysaan.
Dégg nga, wala abdu laysa bi rabbin.
Dëgg la.
Dégg nga, bàyyi mu ne kaay ma réglé la. Subhanallah, bàyyi góor la.
Dëgg la de, dëgg la de.
Bàyyi ne ko kaay ma réglé la. Li wér te wóor mooy walakin al xaqa.
Dëgg la.
Gis nga de, walakin al xaqa.
Dëgg la.
Ar rabbu laysa bi abdin.
Dëgg la.
Lii dëgg mooy jaam bi du Yàlla. Yàlla du jaam bi. Yàlla du jaam bi mukk. Dégg nga, wala abdu laysa bi rabbin. Jaam bi itam du Yàlla.
Du Yàlla.
Bàyyil xel loolu. Kon problème bi nga amoon, xanaa réglé na.
Dëgg la, réglé wu na.
Ñu ne ko léegi kon bàyyi looy def jaam bi. Walakin allazi yasihu an yakuna abdan huwa al kawnu.
Allahu akbar.
Li wér te mën a nekk jaam bi mooy kawnu bi.
Dëgg la.
Ah, boo ne kawnu bi jaam bi duggul.
Dëgg la, dëgg, jaam bi dugg na de. Dëgg la de.
Boo ne kawnu bi jaam duggul.
Jaam bi dugg na.
Kon da ngay bàyyi Yàlla ak yàllaam, te kawnu bi nga def ko jaam, te boo ne kawnu asamaan suuf jaww ja garab yeeg nit ñeeg yëpp dugg na ci biir.
Dëgg la, dëgg la.
Mais xanaa lii leer na.
Leer na nañ.
Taalibe Baay bi am problème, lii fatwa la, fatwa.
Allah.
Fatwa mooy ubbi ni ñuy laajee ci fiq, nangam luy atteem, nangam luy atteem.
Dëgg la.
Lii fatwa bu Baay def la. Fatwa bu Baay def ci nit mooy Yàlla wala du Yàlla. Baay mu ne kaay leen ma jàngal leen. Ku leen mag amoon na problème boobu.
Dëgg la.
Ànd na yéen sax wala woon am problème boobu.
Dëgg la.
Moo tax gis nga Baay sax tudde woon gaayam yi def ay Ibnul Arabi, ay xaatim yi. Dégg nga?
Dëgg la.
Fii Baay waxee ne delluwaat naa ca, delluwaat naa Kawlax. Dégg nga?
Matul fayda.
Wa fay waaw. Fiiha zawquhum kal Waaw, fiiha rijaalun zawquhum kal xaatimi.
kal xaatim.
Zawquhum kal xaatimi. Ju dëgg. Léegi nag kon loolu comme zawqul xaatimi yi boobu, te ku ne xam ne xaatimi amoon na gàggal ci nit boo Yàlla wala deet.
Dëgg la.
Kon taalibaay bu am buy puukare woo loolu xamoo li xew.
Dëgg la, wallaahi.
Xamoo li xew.
Dëgg la de.
Ah, xaatim bi daa woon problème ci loolu.
Dëgg la.
Nit boo Yàlla am deet.
Dëgg la.
Taalibaay buy puukare woo loolu xamoo li xew.
Dëgg la.
Dëgg, bàyyi rek la ko ci lan mooy nit du Yàlla, kawnu bi mooy Yàlla, Yàlla mooy Yàlla.
Dëgg la.
Kon taalibaay bu nekk fatwa bii la bàyyi def, taalibaay bu nekk kon war a bàyyi loolu. Kon loolu jàngale bu leer la, bu leer la.
Dëgg la.
Ci ne nit du Yàlla.
Dëgg la.
Amaa nag lu tax kon kàddu ma Yàlla gi taalibe wax nangam nangam, lu tax loolu di am ak yu mel noonu, xëy na yeneen jotaay la.
Dëgg la, dëgg la.
Indi ci leeral ya ca bàyyi wax, ya ci Cheikh Teen wax.
Dëgg la.
Njàngale yu bëree bëri mu ngi ca.
Dëgg la.
Lii moom doy na sëkk ci question bu mel noonu.
Wallaahi, wallaahi. Maanaam ñu ngi kontaan bu baax. Gis nga li nga leeral foofu dafa am solo ci jamono bi nga xam ne waxuma sax ñun biir suñ biir taalibe Baay, mais ñun nekkagu taalibe Baay sax dañuy askane taalibe Baay da ñoom ay Yàlla lañ.
Ah, wallaahi.
Te la bu da xam nañ ne Baay mucc na ci loolu. Tey képp ku Baay defaral boppam, mucc nga ci loolu. Baay ñim yaral boppam mucc nañ ci loolu. Mucc nañ ci ñoom gëm na ñoom ñoo Yàlla. Wala sax dem bay gëm ne kawnu bii mooy Yàlla. Te pourtant wax nga fi léegi, wa zalika allazi yasihu an yakuna abdan huwal kawnu. Léegi tey gis nañ ci jamono bii sax nit ku taxaw ne kawnu bii mooy Yàlla.
Allah, subhanallah.
Te Baay rek lii ba pare muy askanoo ci Baay.
Ah, ni Baay wax saraxatan ni kawnu bi jaam.
Kawnu bi mooy jaam bi. Léegi mu taxaw ne kawnu bi mooy Yàlla, te Baay bind ne kawnu bi jaam bi la.
Subhanallah.
Kon loolu dérapage la yoo xam ne faydu bi bu amoon ay kilifa yoo xam ne tey taxaw nañ di saytu mbir yooyu, ni kon dana bëri ñoo xam ne danañ dag nangu seen lijaasa.
Ci lu wér, walla ci lu wér.
Danañ nangu seen lijaasa.
Waratuñoo defar kenn.
Waratuñoo defar kenn, kenn waratu leen a topp. Parce que ay yàqkat lañ.
Dëgg la.
Kon ñu ngi kontaan bu baax, dañoo bëgg a ñëw yow suñ dernière question, ndax temps bi yaatu na. La ñu waxtaan bëri na. Gis nga cadre may Yàlla bii nii rek, incha Allah bëgg nañ ci am jotaay carrément spécial carrément. Parce que dafa bëri dalil yoo xam ne bëgg nañ incha Allah nga leeral ko, jàngal ko ñi nga xam ne ni ko noonu la ko Cheikh Tidiane waxee, ak ay dalil yu koy dàq ci alquran ak sunna, ak ay waxi Baay, ay waxu borom xam-xam yi nga xam ne dëppoon nañu ak alquran ak sunna. Yooyu yëpp bëgg nañ incha Allah ñëw si am si ak jotaay ak yow. Kon fi ñu bëgg a daanelee suñu question mooy suñu dernière question mooy sa dajeeg Cheikh Ousmane Mbow. Ñun xam nañ ne ay jamono am na si beneen kuréel goo nekkoon. Te it ñun fa lañ newoon. Te it newoon nga fa suñu kilifa ñun. Ñun xamoon nañ la bu baax. Ca kii boobu. Mashrab boobu. Newoon nga fa suñu kilifa. Ñu xamoon la lool, ràññee la lool foofa. Nga nekkoon fa tamit jàngalekat. Dem na sax ba dañ la daan wooyee jaw alxuraan. Ndax lañ la taxoon ñu la ko daan wooyee, man daa maa ngi Mbuur. Daan naa dégg ñu ne kii de moom saa bu waxtaanee mu ay alxuraan rek lay wax. Moo taxoon ñu ko daan wooyee jaw alxuraan. Dem ba jamono ak nañ la nawee woon foofu, ñu jékki saa gis la transhumé. Ànd ak na tamit gis nañ ne loolu sax xaraamut. Waaye nga transhumé dem si beneen muxaddam, muy Cheikh Ousmane Mbow. Comme ñun nuñ ko defee.
Te gis nañ ne sax loolu xaraamul, waaye la la fa jëlee, bëgg nañ xam lan la. Ak Cheikh Ousmane Mbow mi nga topp, lan moo tax nga topp ko? Cheikh Ousmane Mbow, lan moo la booleeg moom? Parce que bu doon jàng rek, xam nañ ne macha Allah oustaz, jàng nga, jaar nga fa jàngkat yi di jaar, ba am nga lañ am. Lan moo tax nga mën a topp Cheikh Ousmane Mbow? Loolu bëgg nañ nga defal ñu si ay leer la, incha Allah.
Alhamdulilah, jërëjëf oustaz, macha Allah.
Macha Allah.
Maa ngi foogoon sax yaa ngi jeexalee waxtaan wala bokk laay ji nga xam ne daanaka mun naa wax ne presque mun naa wax ne moo sababoon jotaay bi. Mooy ay bi ñuy waxtaanee woon fële ca Passy.
Dëgg la, dëgg la. Bëggoon naa nga ñëw si oustaz.
Laay jooju.
Mais sa taaliqaat bi dafa jël temps bu bëri. Waaw, bu la neexee mën nga ko laal tamit.
Kon ñu leb Kon ñu leb ko, ah.
mën nga ko laal rek. Bu la neexee mën nga ko tënk rek. Bu la neexee mën nga ko tënk rek. Xoolal, tënk ko, tënk bu gaaw.
Waaw.
Su ko defee ñu dem ci dernière question bi, incha Allah. Tënk ko comme ni nga ci bëggoon a wax rek.
Waaw kay, maanaam njàngale bi bàyyi def ci laa Isa boobu dafa nekk njàngale bu am solo.
Dëgg la.
Waaye da ko firi firi boo xam ne firi bu yéeme la, boo xam ne ñëpp dañ ci war a jot.
Dëgg la.
Ñëpp dañ ci war a jot.
Dëgg la.
Mboolem taalib yi nga xam ne dañuy dégg nit kuy taxaw di oote ma Yàlla, wala ñu dégg sax ak kilifa gu leen cay oo, bay fëgg dënnam sax moom boppam di wax ne moom mooy Yàlla ci dëgg-dëgg, assumé ko.
Dëgg la.
Ku jàng lii ànd ak li ñu fi joxe ci ay leeral sax bëri na, wax dëgg Yàlla, ba ñuy leeral ak xilaaf ak niyaaba.
Dëgg la.
Loolu doyoon na sëkk.
Dëgg la, dëgg la.
Doyoon na sëkk ci dalil.
Dëgg la.
Waaye bii daa ñëw firnde, gën a firnde loolu.
Dëgg la.
Mooy aaya bi Yàlla wax Isa ni ko: mal masih ibnu Maryam illa rasulun xad xalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kaana yakulaani taam. Yàlla ci tegginu jàngaleem ak Alxuraan nga xam ne duy détaillé, dafay tënk la mu bëgg a wax, waaye tënk gu fasaaxa goo xam ne njàngale yu bëri da ciy génnee.
Dëgg la. Dëgg la.
Bee la waxee ne man Isa, mal masih ibnu Maryam, Isa ibnu Maryam bii ngeen jàppe Yàlla, danga nekk lu dul ab ndaw, ab ndaw rek la. Wa ummuhu siddiqa, yaayam tam jigéen ju baax gu dëggu la. Kaana ñoom ñaar yaakulaani taam, nekkoon nañ ñoom ñaar di lekk ñam. Kaana yaakulaani taam, dañ daan lekk ñam. Xam nga li Yàlla wax.
Dëgg la.
Waaye bu lekk ñam amee, la ci topp ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Waaye bàyyi ñëw détaillé ko moom, bàyyi loolu mu sedd de. Dégg nga, li gën a gaay li gën a diw moom bëggul jàmm.
Dëgg la.
Bàyyi bëggul jàmm.
Dëgg la.
Bàyyi waxu noonu mu sedd.
Dëgg la.
Mais bàyyi dafa ñëw détaillé aaya ji. Kaana yaakulaani taam ka gayrihima min al xayawaanaati wa man kaana kadalika la yakunu ilahan li tarakkubihi wa dufihi wa ma yanshau minhu min al bawli wal gaait.
Allahu akbar.
Bàyyi mu ne ñoom ñaar dañ daan lekk ñam comme ni ko Yàlla waxee, ka gayrihima, comme ñu dul ñoom, min al xayawaanaat, ci mala yi Yàlla bind.
Dëgg la.
Dugal na ci nit ak lu dul nit.
Dëgg la.
Lépp luy mala te Yàlla bind ko, dafay lekk ñam.
Dëgg la. Dëgg la.
Dégg nga, bàyyi wa man kaana kazalika, képp ku mel noonu nag, laa yakunu ilahan, mënta nekk Yàlla.
Ah.
Wa man kaana kazalika, képp ku mel nii di lekk ñam, laa yakunu ilahan, mënta nekk Yàlla.
Allahu akbar.
Lu tax? Bàyyi li tarakkubihi wa dufihi, ndax li jógee ca lekk googa ak faiblesse doomu adama ba tax muy soxla ñam di ko lekk, loolu moo tax kon kooku mënta nekk Yàlla. Benn bàyyi wa maa yanshau min, ak la cay sosoo, minal bawli wal gaayit, saw ak dem àll ba ya cay sosoo, tax na nit mënta nekk Yàlla.
Allahu akbar.
Wa maa yanshau minhu minal bawli wal gaayit, ak la cay sosoo ci saw ak dem duus.
Allahu Dëgg la.
Dégg nga, bàyyi ma ne loolu moo tax nit mënta nekk Yàlla.
Ah.
Bàyyi mu ne undur, Yàlla mu ne undur kayfa nubayyinu llaahu lahum al ayat wa undur anna yufakun. Bàyyi mu indiwaat aaya bi, bàyyi mu ne undur kayfa yubayyinu llaahu lahum waxdaaniyatahu bi xawlihi kaana yaakulaani taam. Mu ne xoolal ni Yàlla di leerale ak kennam moom, ni wéetee ci ak amam.
Dëgg la.
Ni mu wéetee ci ak kennam, ni mu wéetee ci am kartanam ak lépp, ba lépp luy tële ak manqué, Yàlla new ca.
Dëgg la.
Bàyyi muy gis nga Yàlla ngi leeral ak kennam moom.
Allahu akbar.
Dégg nga, bi qawlihi, ci wax ji mu wax ne kaana yaakulaani taam. Bàyyi mu ne fa man akala taam la budda an yataxawata wa hada la yaliqu bi janibillahi subhanahu wa taala. Bàyyi mu ne képp ku lekk ñam, la shakka da nga dem duus.
Wallahi.
Bàyyi mu ne ku lekk ñam da nga dem duus, te loolu yellul ci Yàlla, yellul ci Yàlla.
Allahu akbar, allahu Njàngale bu leer naññ la.
Li xanaa lii njàngale bu leer la. Njàngale bu leer lañu. Est-ce que ñi fi taxu di samp di woote ak Yàlla, est-ce que ñu ngi lekk wala lekkuñ?
Ñu ngi lekk de.
Waaw, bu ñu lekkee après rek Du ñu am fu ñu dem.
dem duus. Dem duus rek.
Mais lu leer.
Léegi yow, tey ñi nga xam ne gëm nañ ne bàyyi sax moo fi indi pas-pasu nit mooy Yàlla bi, xanaa dajewu ñoo wax ji.
Wax kay, lii doy mu ngi ci tafsir baay bi de.
Kon lii mu ngi ca tafsir baay
Mu ngi ci tafsir baay bi. Aaya bi mu ngi ci sourate Maïda.
Kon
Mal Masih ibnu Maryam mu ngi ci sourate Maïda.
Tafsir baay bi.
Kon lii ña gëm na ñooy Yàlla, est-ce que nañ ko jàng?
Ah, man de gis naa ñuy tafsir de, xam naa buñ tafsir ba yegg ca laaya jooju de, man nuñ koy def dana ma jaaxal.
Moo tax Wax dëgg Yàlla.
Xanaa dañuy tëb sara baay bi de, xam naa dañu koy tëb de.
Waaw, parce que
waaye ñay tafsir, buñ tafsir ba egg ci laaya ji lay bëggoon naa xam ne lañ koy firee.
Duñ laal la ca bàyyi sara.
Ah, xanaa loolu Xanaa loolu de.
de. Dañuy laal aaya ja rek dem. Waaye nag yow moom am nga position bu baax pour jàngale ko, parce que xam nga ni doo Yàlla.
Dëgg la.
Te moom am nga position pour jàngale ko. Moo tax nga mën ko jàngale. Kon lii lu war a tasaaroo la ci àddina bi.
Dëgg la, dëgg la.
Nga xam ne pas-pas yi gaa yi di sos ci biir faydu bi duut lu bàyyi gëm.
Dëgg la.
Bàyyi gëm na ne képp kuy lekk di naan mbindeef nga.
Dëgg la.
Doo mën a nekk Yàlla.
Dëgg la.
Te Yàlla loolu jaaduwut ci àqam.
Wallaahi.
Mooy lekk di naan.
Wallaahi.
Kon wax ji leer na nañ.
Ci lu wér, wallaahi.
Kon li ñu bëgg nag nga tëjee fa mooy laaj bi ma la mooy sa dajeeg Cheikh Ousmane Mbow.
Macha Allah, su ko defee Ndeysaan.
Ak maanaam xadara ba nga jugee.
Ndeysaan.
Ku ne xam ne sa taxawaay nam fa meloon.
Ndeysaan.
Man mi dama koy faral di wax lu bëri. Suñu kilifa nga woon foofu. Ndax tamit wax dëgg Yàlla dañ la daan teewlu bu baax, dañ daan la déglu. Te boobu ña nga woon ci xadara ba.
Ndeysaan, macha Allah.
Te it ba nga jugee ci xadara boobu ñëw ci Cheikh Ousmane Mbow it lañu lu ñu jaaxaloon la lool. Te pas-pas yi ñu amoon foofu, man demoon naa ba gëm ne sax yow yaa daanaka daa yaa yàqu moo tax nga bàyyi nga ñëw fii.
Ndeysaan.
Waaye ba ma demee it ba Yàlla dimbali ma, ma xam di commencé di suivre Cheikh Ousmane Mbow ba mbir yu bëri leer ci man. Man it ma jugee fa ñëw ci Cheikh Ousmane Mbow. Te it ba ma ñëwee xam naa ne la tax nga jugee foofu ñëw fii rëccuwoo ko. Te it man it rëccuwuma la tax ma jugee foofu ñëw fii. Kon yow xam naa ne dana bëri nag wax yooyu dégg par rapport ak ñun, parce que ñun moom daanaka ay xale lañ, te it daanaka suñu jàng demeewul noonu. Waaye yow fa nga war a jaar, jaar nga fa. Jàng nga la nga war a jàng. Daanaka mën nañ ne lépp lu jàngkat di am la ca ëpp am nga ko. Kon lan moo tax nga topp Cheikh Ousmane Mbow?
Alhamdulilah.
Bisimilah, bëgg nañ nga leeral ci loolu tuuti incha Allah.
Alhamdulilah, jërëjëf Cheikh Ibrahim. Maa ngi lay ndokkeel bu baax ci ni ngay doxalee waxtaan bi. Question yi am solo yi ngay joxe. Rawatina point bi nga jeexale. Loolu waxtaan la boo xam ne xëy na lépp du xaj ci ab jotaay.
Dëgg la.
Waaye luñ ci tënk rek dana doy, xam naa.
Dëgg la. Waaw, dëgg la, incha Allah.
Ndax dafay laaj ñu wax dëgg-dëgg fi ñu jógee ak yu mel noonu ak lañ fa jëlee ak yooyu. Loolu temps bu gudd lay Bu gudd lay laaj, incha Waaw, su ko defee xam nga ñun premièrement ñu xam leen mooy man même waa ji ma koy topp.
Du ñàkk nañ ci am jotaay sax. Allah. Ñu l'essentiel rek incha Allah.
Wallahi wa rabbil kaabati, Cheikh moo ma taxoon jóg.
Cheikhul Xayri.
Te njëkk naa ko wax ci beneen jotaay bu dut bii. Medina bi may tarbi, Medina Baye la dem directement. Tarbiya foofu. Def ay at ca xadar ba ma newoon. Ma dem ba yàgg ma dégg mbiru Cheikh. Dégg histoire am, mbiram neex ma lool. Wallahi am na ay photo Cheikh yu bëri yoo xam ne amoon naa ko te boobu nekkaguma taalibeem.
Allahu akbar.
Mu ne sama benn xarit bu nekk Medina Baye. Moom mayoon na ma ay photo, mayoon na ma ay photo Cheikh. Dégg nga, ndax temps boo xam ne dama ko sopp Cheikh te ma daan ñëw këram fekk mu yor ay photo Cheikhul Xayri am yu ma ci mayoon. Bokk na ci photo yi mayoon, gis nga ci la, gis nga sama kurus bi nii ma ko def nii. Nii ma ko def nii. Li gën a bëri sama kurus moom benn kii bi da ngay fekk nii laa koy def.
Dëgg la.
Dama gis benn photo Cheikhul Xayri boo xam ne nii la ko def. Xaw ma day ishaara, xaw ma daa am lu muy isti juróom mbir, juróom bi nii moo def cinq, boo xoolee cinq la.
Dëgg la.
Cinq mbir la, cinq mbir la ko xaaj.
Dëgg la.
Dégg nga.
Allahu akbar.
Dama gis benn photo boo xam Cheikh mu ngi toog crochet loxo yi nii. Benn kurus kii kurus yi lang nii, ma gis benn bi ñu defee péri ndaw yi ñu tegalee ko nii.
Dëgg la.
Ci la am habitude sama kurus li gën a bëri ma koy def nii.
Macha Allah.
Ma koy def nii.
Macha Allah.
Ah, wallahi lazim.
Boobu de xam naa dinañ ko jël sax.
Kurus gi démb la ñëw, démb la foog na as. Démb la ñëw. Ba mu ñëwee démb ca saas laa ko def nii, ndax tàmm naa koy def.
Allahu akbar.
Dafa daggoon ma ko doon naslu ji. Ba mu ñëwee démb, démb laa ko defaat nii démb. Ma la xam ne ko lii bëgg naa ko, loo xam ne démb la ñëw ma def ko ci saasi.
Dëgg la.
Gis nga tey xaw moon sax dinaa ko wax fii ci émission bi tey.
Wallaahi, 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 dëgg la.
Cheikh laa gis mu def ko ci benn photo bu rafet. Kon temps boobu man maa ngi bëgg Cheikh, boobu sax neewaguma taalibeem. Ñu dem ba yàgg ma am yéene pour intention pour jokk ci Cheikh. Lañ ma tegtal waa jooju ñu muqaddam Cheikhul Xayri la. Fekk dégg naa benn émission ci benn rajo bu mu doon def, ñu koy RMD. Rajo municipal de Dakar. Xaw ma ndax mi ngi am ba léegi am net. Fa la ko njëkk a dégg benn débat bu mu doon def foofu. Am na ci ku bokk ci débat ba ku ñu wax ku dem ci débat ba benn oustaz bu ñu wax oustaz Ousmane Mbow. Ousmane Mbow. Foog naa mos naa ko laaj sëriñ bi sax ndax xam na ko wala déet. Bokk na ki waajooju doon defal débat. Ku ñu wax Ousmane Mbow ma ngoon ci jotaay booba. Ci laa dégg nag muy jàngale wax ne taalu gàtt gàtt war naa xam li, war naa xam xaqaayiq, war naa xam asma, mazahir, xadra, nangam nangam ba mu jeex, mu lim ba mu jeex. Ba ma déggee loolu nag ma ne ah, su fekkoon fekk man tarbiya naa feneen te man li xaw ma ko.
Ne kii di li muy wax xam-xam la, parce que man tarbiya tam man lii xaw ma ko. Loolu ñoom mosuñ maa defal interview ba may nettali lii. Dégg nga, boobu sax raxas kaas moom ma interviewé. Ca caaxo.
Allahu akbar.
Ca caaxo coofoor la ma interviewé. Laaj ma loolu. Ma expliqué ko ba wax ko jaar jaar bii. Dégg nga, léegi nag ci la jël loolu nag, ñoom ci lañ jël loolu sax bi ñu may doog a génn, ñu may tontu, jël lañ loolu dagg ko, publier ko ci internet. Dégg lañ ne li Jaw waxoo ci seen waa ji.
Dëgg la.
Dégg nga.
Dëgg la.
Ni yaa waxoon ne waa ji li mu wax xam-xam la nag, man leen daa d'accord, mais lam ma dégg, la ma dégg mu di ko wax la moo taxoon ma wax ko, parce que man musuma xam loolu. Te lu mu doon wax foofu waxi Umar Cheikh la, la ca wér yëpp Umar Cheikh la.
Dëgg la.
Boobu Umar Cheikh loolu li foofu xaqaayiq asma mazahir nangam nangam, loolu doon wax boobu. Man yaa lii da man xaw ma ko. Dégg nga. Ci laa laaj ne nañ moom muqaddam Cheikh la. Ci laa léegi dem jóg wuti ci moom. Kon loolu Cheikh moom fa yóbbu ñu dem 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 ba yàgg nag. Ci biir nag gañ nekk ak moom nag, ci la nag commencé feeñali fi man ba ma fay doog a dem umaat bi. Moom ma xam ba mu oote moom. Du nañ koon wax. Dégg nga, dañ naan la zilu amaana rek bàyyi mu dem, mais duñ la wax ne waajee ko moom. Ah.
Dëgg la.
Ñi teel ñi fa yàgg a dox muzaakara yëpp.
Dëgg la.
Dawuñ leen wax ma xam, dañ dem ba yàgg taalibe commencé miin ko, ñemee ko, ñu leen koy waxal. Mais waa ji daal woon nangu wax ni moom la. Dégg nga. Moo tax maa ngi fàttaliku, xam naa wax naa la su ma ci duggee rek dana gudd. Maa ngi fàttaliku fu mu toog ak ay muqaddamam di leen wax ne leen est-ce que ma xamu sàngam xam ngeen ko. Am na ku ñu naan muqaddam yi foofu. Ñu ko ah kay, waaw, xam nañ ko kay. Ñu ko xam nañ ko kay. Xam waa ji ne xamoo leen ko de. Ñu ne ko ah kay, wallaay xam nañ ko. Fekk boobu mu ngi leen di junj, leen di làmbatu ba xam ndax xam nañ que moom maqaam bi wala déet.
Dëgg la. Dëgg la.
Temps boobu la commencé léegi nag di ko ñu ko commencé waxtaale yi, di leen ko miinal. Bañ commencé ko miin, bañ xam ne que moom ndeke moom moo toog ci waaju ci maqaam boobu. Ñun yëpp fa la ñu fekk, ñu commencé encore ànd ak moom ci loolu nag moom ci teel ñu ko weddi nag. Ñu dem ba yàgg nag, yenn wax yi commencé ñu déranger, ñu commencé am sikki sàkk ci yu bëri. Sikki sàkk ci yu bëri, sikki sàkk boobu nag moo ñu jàppoon ay temps ba ñu jëloon décision tas xadar ba ñoom, parce que man fa la ba ma demee dafa tëjit, def naa fa wax dëgg Yàlla, teel naa fa, teel nañ ma lijaasal foofu. Ma dem samp jama. Samp jama. Yàgg naa di ko nettali. Dem naa ba tarbiya fa ñoo xam ne li ma ko yàgg di misaale ëpp nañ sumay at. Tarbiya naa fa nit ñu bëri, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ñii dañ def tëj ci man directement. Ñii dañ def tëj, ñii tarbiya ci man directement. Ci ñu bëri bëri.
Dëgg la.
Ñu dem ba yàgg bi ma sikki sàkk yu bëri dikkalee daal, ma jël décision ni damay tas jama bi, parce que lii daal doytuma, parce que li ma ci gêné moo bëri. Sama biir kër, suñu biir kër fa lañ doon defee xadara juma. Chaque ajuma fa lañ ko doon defee. Dañ def xadara juma ba pare, suñ daan pare damay def waxtaan. Dañ daan takk ay rajo nii def ay waxtaan. Mais jour boobu dama pare ba pare def waxtaan. Comme bi ñu paree wasifa ma def waxtaan, waxtaan bi yëpp ci Cheikh la ko def nag. Cheikh la ko def.
Allahu akbar.
Bi ñu paree léegi nag ma ñu fay rajo yi, ma wax ak taalibe yi. Ma leen daal dama jëloon décision daal pour arrêté yi fi daal, pour dellu xool dellu ci Cheikh. Ba ma waxee loolu nag, da nga dégg coow bu rëy judd foofu. Xale yi jaxase foofu, ndaa jaxase foofu, saaga, jaxase foofu yëpp ci suñu biir kër.
Allahu akbar.
Jaxase foofu ba suñu dëkkandoo yi génn, wallahi laa coow bu rëy foofu.
Subhanallah.
Coow boo suma frère yi, suma ay rakk ñëwoon foofu. Ñëw après jàpp booy gars yi, fexe ba génne leen noonu. Dëkkandoo yi génn, lu xew, lu xew, ba jàmm la. Xale yi commencé saaga, jël siyaade yi génn sànni ci biir, jël takk tekki rajo yi sànni ci biti. Dégg nga, dañu tray, dañu woor, nangam nangam. Coow bu rëy, wallahi la coow bu rëy.
Allahu akbar.
Après noonu lañu oo waa ji. Ci guddi gi ba ajuma la woon, ci guddi gi ñu oo waa ji. Bañ ko oowee wax ko ko. Moom tam après mu dal may oo. Jaw, coow yi may dégg foofu lan la? Ma expliqué ko. Man ko ma dem ma waxtaan taalibe bi ba pare rek, man leen dama jëloon décision daal pour dellu ci Cheikh. Mun ma su ma soñoon nga ñëw fi ñu waxtaan de. Su ma soñoon nga ñëw fi di waxtaan, xam-xam bi ma la jox doo gisaat fenn ba pencam Yàlla. Wallahi nii la ma ko wax, ba pencam Yàlla doo gisaat feneen, nii la ma ko waxee. Ba pencam Yàlla doo gisaat feneen. Te yow bu fekkee da wax ne ci Cheikh nga jëm, loo fay wuti? Ñun gën a ñu gëm Cheikh. Da nga gën a ñu gëm Cheikh. Mais doona ma ci Cheikh xam-xam nga fi doo ma ko wax.
Allahu akbar.
Ni ma en tout cas su ma soñoon daal nga ñëw fi ñu waxtaan. Ma ne ko baax na, su ma xëyee naa ñëw. Ñu coupé muy samedi. Ma xëy dem, mais li olof naan lu amul seede baaxut. Sama xarit ma doon nettali sànq ne moom ma doon jox ay photo yi Cheikh.
Dëgg la.
Dégg nga, te mu dëkk biir Medina Baye. Zikarkat la. Fa la ko fekk. Sama kër la daan dal, mais dafa dem ba yàgg ñu may ko soxna biir Mboro.
Mu jël fa nekk fa ak soxnaam. Mais yëf yi mu ngi ko fekk Mboro. Mais man suñ kër la daan nekk. Bu mu amee soxna ñu may ko fa, muy jël nekk dafa nekk ak soxnaam. Fa la ko fekk ba ma xëy ne ko maa ngi dem Dakar. Fekk coow la yëgoon na ko. Mu oo ma ne ma waaw léegi xanaa du seen coow yi amoon foofu? Ma ne ko waaw. Ma su ma sañoon doo dem de. Waaw, ma su ma sañoon doo dem. Yow kii xëy woo la nii rek nga ne mu woo la nii rek nga ne da ngay dem. Ah, su ma sañoon daal doo dem. Ma ne ko non, comme nee na war naa ñëw rek, baal ma dem rek. Ma su ma sañoon sax, mais au moins nga jaar fii, ñu gisee ak yooyu balaa ngay dem. Ma ne ko non, ngir baal ma dem rek. Ko wax naa ko baal ma dem rek. Yàlla baax na. Ma jël décision dem. Ko demee ñu waxtaan. Waxtaan, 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 mu oo seen porte parole bi, après ñu bokk toog waxtaan. Biir kii am boobu noonu. Waxtaan lu yàgg, laaj ma lu xew ak yu mel noonu, ñu waxtaan ci yaatu yaatu. Ni ma yow li Cheikh indi man jox naa la ko, indi naa la ko. Ñun weddi wuñ Cheikh, mais dañ la wax ne yëf yi yamul ci moom. Mais li Cheikh indi ñun, jox nañ la ko, jox nañ la ko, doon ma léegi Cheikh xam-xam nga fa wuti.
Dëgg la.
Lii nag la ma wax afi xaw ma franc xaw ma dugg. Dégg nga nag, après ma tàllal ko loxo mu ñaanal ma, après ma delluwaat. Dégg nga, ma delluwaat, ma delluwaat continuer. Delluwaat continuer. Ñu yebal fa ay gars yi ci xadram bi. Ay gars yi ñu ñëw foofu Mboro. Waxtaan ak taalibe yi. Fexe ba def réconciliation. Waxtaan ñu ba ñu ànd continuer waat jamaa bi daal. Mais après li ma jàppoon daal bàyyiwuma. Bàyyiwuma daal, ma xam ne lii daal sama xol mënu ko nangu benn yoon. Te ñoom moom seede na loolu. Moom nee na naka jàkk ma Jaw musul bokk ci xadara bi. Boo ko xoolee xam ne ki bokkut fii.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg Parce que dañuy wax dara, gars yi jubilé, man mu gêné ma.
dëgg la.
Mu gêné ma. Xam ne du ma arrangé.
Dëgg la.
Dégg nga, man dama yàgg am problème.
Dëgg la.
Moom naka jekk moom daana am seetlu boobu ci man, xam ne man li yëngal gaa yëngalu ma.
Dëgg la.
Dégg nga.
Dëgg la.
Voilà, muy noonu. Su ko defee loolu moo tax xaal ma amoon ci départ bu ma fay doog a dem, mu dem ba yàgg xaal boobu commencé fay. Loolu moo taxoon waa ji nag di ma commencé di aj. Waxtaan dootuma ak yu mel noonu, parce que samp ma ko ak yu mel noonu, li sa ko gars yi sampeeg yooyu sampatuma ko.
Dëgg la, moom kay.
Mu commencé di ma aj.
Ci benn wax mu naan dafa xaw a ibaadu wee daal.
Voilà, commencé di ma aj. Dégg nga, te man naturellement noonu la mel. Man bañ naa ba suma xarit bi may wax nii xam na ci dara, dañ ma daan ooyee Jaw barxamu sharia. Man dañ ma ko daan ooyee fee Medina Baye.
Dëgg la.
Barham sharia, dañu fu waxtu julli jotee yaa soññee.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Wallahi dañu ma daan ooyee dama yow barham sharia, da yow da ngaa sharia ba yàqu.
Dëgg la.
Fu waxtu julli jotee yaa koy soññee.
Dëgg la, macha Allah.
Moo tax ma xawoon fiir ci wàllu woowu. Moo tax lu sama xol nanguwul rek dama ciy am problème. Loolu ma gën a dimbali nag. Moo ma gën a dimbali bi yooyu amee. Moo tax daal ma ànd ak may commencé déglu Cheikh Ousmane. Ànd ak ne cong gu njëkk ga fa la ma fekk de. Cong gu njëkk ga fekk maa ngi ci xadaraam.
Bi ñuy ñëw di songu Cheikh Ousmane.
Waaw. Ba ñuy ñëw dinaa ci nettali fañ ko fekk ak nangam nangam. Man maa ngi ci xadara ba, fa la ma fekk. Waaye gis nga li Yàlla def.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Mais fa la ma fekk. Mais teewul man boobu miinu ma ko noonu. Bi ma génne nag après noonu mu toog ab diir. Daal commencé léegi di suivre ci internet bi ba tombé ci ay waxtaanam. Mais daanaa koy topp daal, comme di déglu ay waxtaanam. Di ko déglu, di ko déglu, waaw, di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu. Waaye li ma gën a frappé ci moom ba ñemeloo ma. Mos naa ko nettali fii, am na benn interview bu mu defoon ci kër ga. Benn waay di ko laaj ci mbiru wax jooju, mbiru waa jooju, ay waxam ak yooyu, mu ciy def ay leeral. Bi mu ko laajee benn question lu waa jooju wax, Cheikh Ousmane ne ko waa jooju moom lu mu wax, fekk mu yor diwaan cité bi nii. Ñàkkul sax ku toppe internet bi nga gis waxtaan boobu. Mu ne ko waa jooju lu mu wax rek, indil leen ma ko. Lépp lu mu wax rek indil leen ma ko, ma leeral ko.
Dëgg la.
Ba ma waxee loolu, loolu moo ma may xel, ma ne ah, kii de yéen wax yi ma xawoon jaaxal yëpp. Ay wala ki iza rumtal ilaha yu mel noonu, xam nga yooyu des fois boo bàyyee foofu da lay def équation, parce que dañ la tegal umat bi noo xam ne Da nga naan lii après boo génnee léegi lii noo koy def.
Dëgg la. Waaw, dëgg la.
Moo tax ñoom bi ma bàyyee, gars yi doon oo ci ñoom ni ma yow Jaw ni nga jàngee yow lii yenn bayti bàyyi noo koy def, bayit bàyyi taxaw sa kanam noo koy def, wala ki iza rumtal ilaha noo koy def, Farkal insan arba noo koy def.
Loolu rek lañ Dëgg la. Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Bi ma déggee Cheikh Ousmane wax lii la ne ah, amatuma problème, comme kii ma wax loolu la, xaaral ma dem fa.
Dëgg la.
Wala lii moo may fit ma ne kii daal problème yi am su ma eggee dana ko réglé.
Dëgg la.
Ma ñëw fa lu jege, fekk tabaski mu ngi jege. Ma ñëw fi ñu gisee ak moom. Gisee moom ci def fi 3 fan. Foog naa ci fan yooyu yëpp, guddi gi yëpp dañuy fanaan waxtaan ba bët set. Ba bët set. Léeg-léeg ma ko daan nettali sax, comment su ma ndoortee ñëw fii, dañ daan waxtaan bu mujj may gëmmee nee la ci biir waxtaan bi.
Dëgg la.
Léeg-léeg mu ne as defal ko café. Boobu sax laa commencé, mooy commencé premièrement, mooy commencé muzaakara yooyu, wala mooy waxtaan la ci muzaakara beeg yu mel noonu ak yàq yi um ci umaat beeg yooyu.
Dëgg la.
Mu ne as dama defal ko café mu naan.
Toog si jotaayu xam-xam ba bët set.
Mbaa ba ñu dégg asalaatu xayru min, wallahi la ba dégg asalaatu xayru min boobu ñu ngi fële. Ñu ngi unité 15.
Allahu akbar.
Dégg nga, am na yoo xam ne as mii la wax ne na ma defaral café ma naan. Dégg nga, dégg nga, mais mooy doo fi nelawee.
Dëgg la de.
Doo fi nelawee. Parce que boobu su ma ñëwee ay fan yu néew laa fi def, 3 fan, te bugg naa profité ci man. Bugg naa profité ci man, wallahi lazim. Nii Ni yëpp problème yi amoon yëpp mu réglé ko. Problème yi amoon yëpp yi ma bayit yi ma jaaxaloon yëpp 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 ma laaj ko ko. Mais ma am ci soulagement boo xam ne ba ci affaire tëjiliyaat yi ma daan dégg ak nangam ak nangam yëpp, lu ne ma laaj ko ci.
Allahu akbar.
Mu jox ma ci ay leeral yu yaatu ak ay addila yoo xam ne ci laa amee soulagement, ci laa oyof toll.
Allahu akbar.
Ci laa oyof toll, ci laa commencé na man yàgguma sax avant may mu def musaakara sax commencé naa napp gaa yi.
Allahu akbar. Dëgg la de.
Avant ma def musaakara commencé naa napp gaa yi, commencé def suma waxtaan yi mu njëkk a def boo defaguma benn musaakara.
Ah. Ah. Wallahi.
Waxtaan ak sëriñ bi laa def, doxaguma Yàlla, waxtaan ak sëriñ bi rek jàkkaarloo gaa yi.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Su ma doxee Yàlla kon fu ñu jëm?
Dëgg la de. Man de bi ma ñëwee fii ba mu réglé photo bi rek ci laa songu gaay yi, photo bi rek.
Wax jaa ngi noonu, muy wax jaa ngi noonu.
Wallahi dëgg la.
Loolu la bi ñu waxtaan rek laa pare man.
Dëgg la.
Laa pare pour jàkkaarloo gaa yi.
Wallahi ngay am liberté.
Mu ngi noonu. Xam nga loolu leneen la quoi, leneen la.
Dëgg la.
Su ko defee Cheikh Ousmane kenn mënul wax ci moom, kenn mënul wax ci moom.
Wallahi dëgg la de.
Wax dëgg Yàlla ku ne xam ne ñun
Dëgg la.
ñàkkuñ fayda ba ñëw di ko topp, parce que niñ toppee doy na sax, bu fekkoon doyoon doy Doy na sax ñu toog jàpp suñu jàmbur.
Wallahi dëgg la. Wallahi sadaqta dëgg la.
Te man rëy maa toppee su ma gisee koo xam ne gis naa ne kii li ma soxla mu ngi ci moom. Ba ma bàyyi waaj moo na maa toog ba ne fay daal coono yi nee na ci nekk, bàyyi kii dem toppi keneen ak yooyu.
Dëgg la. Wallahi dëgg la.
Waaye man dama xam ne toppe mënta ñàkk, te ma li ma soxla amaguma ko, awma rëy topp kenn.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Allahu akbar.
Dégg nga, loolu moo ma gën a dimbali. Am na ñu bàyyi dañu bari seen yoonu bopp, dégg nga, waaye man dama bàyyi ba xam ne pareegu ma woon, te yàq-yàq yi ma jëlee fee war naa ko régler.
Allahu akbar. Wallahi bari na.
Sinon su ma ñëwul woon Cheikh Ousmane, yàq-yàq yi moo des sama bopp, ay nit ay Yàlla ak kawnu bee Yàlla ak dama koy yóbbaale.
Wallahi dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Wallahi.
Dégg nga, ba ci umaat Cheikh bi loolu laa ko du may foog ne nii la tëddee ma yóbbaale ko, te fekk teg umaat Cheikh ba nañ ko defoon fee dara baaxu ca, dara baaxu ca.
Wallahi wallahi surtout loolu.
Mais voilà, gis nga loolu yëpp daf ma dimbali bi ma jokkee ci sëriñ bi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla mu def ma ci ndimbali yu lay rëy ci loolu.
Ndeysaan ndeysaan.
Ba bi ñu ànd ak léegi chaque jour damay gën a yéemu ci moom, chaque jour, chaque jour que je fais damay gën a yéemu ci moom.
Wallahi wallahi dëgg la de. Ndeysaan.
Te loolu yéen xam ngeen ci dara.
Wallahi wallahi xam nañ ci dara.
Loolu moo waral gis ngeen barki dem la tëj école, yàggul dara ñu tabaski, ñu pare tabaski ma dem Passy, jóge Passy delluwaat Mboro, jógewaat Mboro ñëwaat fii.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la.
Gis nga ba léegi maa ngi fi, daanaka noppalu gu ma tëjee école ak léegi.
Wallahi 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 dëgg la.
Mais sëriñ bi jar na ko, li mu fi jëlee itam jar na ko.
Dëgg la jar dëgg la.
Su ko defee kon loolu rek la.
Macha allah.
Kon macha allah oustaz Cheikh Ibrahim, ñu lay ndokkeel bu baax.
Ah waaw oustaz yàgg na, ñu ngi jéggalu sa temps bu bëri bu ñu jël xam nañ ne coono yi nga dajale bëri na, coono yi nga dajale bëri na trop.
Jotaay bi yàgg na te waaw mu ngi noonu. Alhamdulilah alhamdulilah alhamdulilah, macha allah.
Ñu ngi jéggalu bu baax si temps bu bëri bu ñu jël. Xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek parce que xam naa bu ñu ci bëggee taarix day xaw a yàgg rek. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek incha allah.
Ndeysaan ndeysaan, waaw dëgg la.
Su ko defee ñu tëj jotaay bi ba am yeneen jotaay.
Xam waa kay macha allah, alhamdulilah.
Xam naa ne du ñàkk ne saa boo amee temps rek dinañ amaat beneen jotaay incha allah.
Incha allah, incha allah.
Dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk taalibe bi, bismillah.
Waa kay jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf Cheikh Ibrahim. Ñu ngi rafetlu bu baax émission bi, programme bi nga xam ne moo lañ tuddee Kaashiful Ilbaas, tam uyoo turam loolu mooy uññi lënt lënt yi.
Dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la
Loolu lay tekki lënt lënt yi ak yàq yi dañ ñëw pour uññi ko ba pare indi ci ay solution, indi ci ay saafara.
dëgg la dëgg la
Moo tax émission bi émission bu am solo bu riche la, boo xam ne ñu ngi lay gën a encouragé bu baax.
dëgg la.
Émission bi gën a jëm kanam, dara ëpp ko solo ci programme yi am ci xadara Seyru Abad.
Incha allah incha allah. Dëgg la.
Su ko defee ñu la cee ñaan Yàlla bu baax, Yàlla yokk la dëgëral. Wax dëgg ni nga koy déroulé am na solo lool, parce que Yàlla may na la fasaaxa ci ñi ngay interroger, ni ngay joxe question yeeg yu mel noonu.
Amiin yaa
Ñi fi jot a jaar ñëpp itam macha allah waxtaan yëpp am na solo te neex lool.
dëgg la.
Ñu ngi la ci ndokkeel bu baax, di kontaan lool ci suñu gars yi ñu jotool bokkal jotaay bi, ñoom As Mbay mi nga xam ne moom mooy réalisateur bi.
Macha allah jërëjëf.
Di kontaan moom itam sawar ci loolu yëf yi lool, wax dëgg Yàlla sawar ci loolu, wax dëgg Yàlla fan yëpp mu ngi ñuy soññi, mais nag alhamdulilah.
Dëgg la dëgg la macha allah. Dëgg la dëgg la.
Su ko defee macha allah ñu ngi gërëm ñëpp itam, ñu ngi ndokkal ji jagleel nuyoo sëriñ bi itam, di ko ziar bu baax, di gërëm ñëpp.
Macha allah. Ndeysaan. Macha allah macha allah jërëjëf Oustaz Barham Diop, ñu ngi leen ndokkeel bu baax di kontaan bu baax di ñaanal Yàlla ñëpp di ñaan daal kàddu Yàlla na nekk njëriñ ñeel umma islam bi yëpp, Yàlla na nekk njëriñ ñeel xeetu yent Yàlla Muhammad yëpp, rawatina waa tarixa Tijaan, rawatina ñooñ faydu Cheikh Ibrahim mi nga xam ne daanaka li ëpp ci waxtaan bi leeral nga ci taxawaayu faydu bi ak pas-pasu Cheikh Ibrahim ak yenn pas-pas yi nga xam ne yu daif la yu nekk ci biir faydu bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxawu la, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla yokk sa xam-xam, yokk sa fasaa, Yàlla jox la mboolem càkkuteef yi nga xam ne yaa ngi koy sàkku, Yàlla jox la ko si buntu Cheikh Ousmane Mbow.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Kon ñu ngi leen ndokkeel bu baax di kontaan bu baax di ndokkeel mboolem jamaa Seydou Ëbët ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew, ñi nekk fii ci biir kër gi di ànd ak Cheikh Ousmane Mbow ci liggéey bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel. Kon in uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.